Wax nga dëgg. Léegi xaaral ma def ko temps ku nekk 5 minutes. Wax nga dëgg, Ibra Faty. Ayca, comment dire ça, sëñ Lamp, ayca, bisimilah, jox naa la 5 minutes.
Léegi Man xam naa damay tënk rek parce que dafa war a am lu ma war a def yi. Léegi man li ma bëggoon a àggale rek te wax ko nit ñi yëpp xam ko mooy, gis nga Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu, gis nga bi mu wootee xam-xam bi, moom daf ne ñu bëri ñëw nañ, muy lim mu ne jaan ñëw na, jiit ñëw na, xar ñëw na, gaynde ñëw na. Waaye loolu lépp bu koy wax, waxul jëmm yooyu moo ko tax di wax, mais jikko yi ñu làmbool ñoom doomu aadama yi bii ñëw di ko wuy si. Ku nekk da nga ñëw ak kenn ku nekk bi nga ñëwee ak sa température ak sa degré. Si biir ñooñu daf si am ñoo xamante ne bii ñëw di wuy si Cheikh Moussa, dañoo ñëw dégg mbooloo mi Cheikh Moussa di woote ca Daaru Kër Mor Xoraja. Ñi dégg mbooloo ne ñu bëri jàpp ne buñ ñëwee wuy si xam-xam bi danañ si amee mbooloo, ñii ne danañ si amee alal, ñii ne danañ si amee daraja. Kenn ku nekk ak li la yitteel ak li la tax a ñëw. Am ñoo xamante ni dañoo ñëw wuy si Cheikh Moussa ngir Yàlla rek, te Yàlla rek tax, xam Yàlla, xamee Yàlla, ràññee Yàlla, dem jaamu ji Yàlla. Ndax Cheikh Moussa loola daan wax, daf daan wax ne ku ma taalib boo xam ne pare naa ci yow, fu ko neex na dem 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 dem, mujj ñëw. Gis nga dafa si am jëmu ju dugg léegi, kooku yàq moo ko tax a jóg. Moom dafa bokk si ñi nga xamante ni bi Cheikh Moussa wootee bi ñuy wuy si, dafa am lu leen taxoon a jóg. Leen taxoon a jóg lenn la, muy peut-être xaalis lañ bëggoon wala ñu bëggoon mbooloo, te ñoom seen cër ñoom yellawul ñoom ñuy am xaalis wala ñuy am mbooloo, parce que kenn ku nekk ak ñi la Yàlla bindee. Léegi ñooñu nag bu ñu demee ba la leen taxoon a jóg gisuñu ko, da ngay gis ne dañuy am beneen taxawaay bu ñuy taxawee. Da ngay gis ne dañuy commencé di yàq, di commencé wax ju ñaaw. Waaye loolu lépp da ngay gis ne day këppwaat seen kaw, ndax Cheikh Moussa li mu wax dafa leer, daf ne man sama xam-xam bii ma yor du yàqu mukk te kenn mënu koo yàq. Te Cheikh Moussa nag waxam du même quelle porte. Nitu Yàlla la boo xamante ni dafa jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko, ndax tas na këram lu ëpp lu mat 9 at, mu dugg ci àll bi di wéetal boromam, di sellal boromam, di jaamu Yàlla diiran 8 at mu nekk ko ci àll bi, ba xëy bis de àgg naa ci Yàlla ba ban faa àgg lépp jàmm. Képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Léegi nag dafa si am ñoo xamante ni dañoo joxe bopp rocc làmmiñ. Képp ku joxe bopp rocc làmmiñ nag, yow li nga bëgg doo ko am. Nit ki bu fekkente ne maanaam da ngaa bëgg a dem ba àgg ba sës rëkk, ba àgg ca àgguwaay ba, da ngay joxe sa lépp, comme ni ko Cheikh Rafal daan diglee, di jàngale maanaam taalibe ak sëriñ naka la ñu war a àndee. Léegi nag loolu ñooñu nag ñoo indi anarchie si biir ahlu bi, maanaam débordement daf cee bari, parce que bëri na ñoo xamante ne ni maanaam dañuy ñëw rek cox mbir mi rek demaat. Ñooñu nag ñoo waral coow li, coow li yëpp ñoo ko waral. Mais ñi nga xamante ne àgg nañ sa àgguwaay ba Cheikh Moussa li mu woote ñi xam ko, dund ko, di ko doxee, di ko waxee, ñooñu mën naa la jafe na sax nga dégg leen ñiy wax wax ju bëri. Ñooñu dañoo toog seen rox, xam ne xam-xam bi jaamu Yàlla rek moo ko tax a jóg. Ñi làmboo xam-xam bi di jaamu Yàlla, xam ne ëllëg Cheikh Moussa li mu wax ne jaamu leen Yàlla, xam-xam bi su ma la ko joxee demal jaamu Yàlla, man damay jaamu Yàlla, ëllëg Yàlla fay la, ëllëg Yàlla fay ma. Cheikh Moussa loolu la woote. Léegi nag ñi ñëw di wax, il faut ngeen bàyyi xel ci ñooñu, parce que bëri na ñuy woote ne ay Yàlla Yàlla lañ te duñu Yàlla Yàlla. Mais Yàlla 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 yi dëgg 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 dëgg, soo leen bëggee xam, yow nabi, man boo ma jëlee, man ma wax la ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Moussa yar, ñooñu lépp loo bëgg a xam. Man xëy na sax xaw naa man taalibe bu ndaw laa, xëy naa xaw naa tuuti si leeral yenn mbir yi, mais dama ne la lépp loo bëgg a xam ak dimension bu mu mënti doon, man boo ma jëlee laaj ma, mën naa laa wax foo xamante ne boo fa demee di nga am loola doy sëkk.
Fii ay faux Yàlla Yàlla ñoo fi nekk quoi.
Déedéet, du ay faux Yàlla Yàlla de, mais dafa am loo xam tey jii am na yenn niveau yoo xamante ne nii, maanaam tey jii ak yenn xam-xam yi ak yenn laaj yi, soo fa bëggee àgg, yaa ngi dégg, il faut nga am ci ñoo dem ñoo xamante ne nii day leen ñii mooy ñi Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu yar. Cheikh Moussa Cissé ñëm yar ñi ngi fi, duñ jeex.
Léegi léegi sëñ Lamp, balaa temps bi di jeex, Lii Lii maanaam yow ban position nga ci am?
Ku mel ni Cheikh ku mel ni Cheikh Cheikh Ibrahima Mandiaye. Waaw.
Mooy li ma wax ne suma dàllu sang gën Baqara ba Naas, maa ko wax ci fii dunya wa uxra.
Waaw, léegi lii nii.
Pour gis nga loolu baax na, loolu danaa ci denc benn pion. Pion boobu keroog yowmal xiyaam laa koy dawal. Su Yàlla taxawee war a àtte jàmm, billahi wallahi wa taala, nit ñi dañ foog ne damay kaf. Danaa ko ne Yàlla xaar ma ba mu ne teg, ma ne ko dafa am lu ma waxoon, nit ñi de ko ŋañ-ŋañee, foog ne dama ci ragal. Yow Yàlla, yow su fekkee yaa liggéey Baqara ak Naasi, su ma dallu sëriñ waa ko gën. Réglé loolu wala nga lem dossier bi teg door a àtte jàmm.
Waaw, léegi nabi.
Waaw.
Xam nga lii Àddu woon naa ci sama njëlbeenu wax. Déggoo ma ne la am na ku wax léegi moom ni mu interprété wax ji, daf ne Cheikh Moussa Diagne mi daf ne sama daalu sëriñ moo gën alxuraan. Cheikh Moussa Diagne xam nga confirmé waat na ko, waxul alxuraan, daf ne Baqara ba Naasi. Léegi Baqara ba Naasi nag, léegi moom ni mu ko firee laa lay wax. Moom xam nga kenn ku nekk moom yow niveau bi nga tal toll ak martaba bi nga toll ba wax li nga wax, loolu yow la engagé. Yaa ngi dégg lii, yoonu Cheikh Moussa Cissé nekku si, yoonu Cheikh Ibrahima Mangane nekku si, yoonu Cheikh Moussa Touré nekku si.
Yow ban position nga ci am? Yow ban xalaat nga ci am? Li mu wax ànd nga ci?
Non, man xalaat benn xalaat laa ci am, mooy moom ni mu ko waxee rek laa ko déggee, parce que nit da nga koy nangul tolluwaay. Moom daf ne.
Non, waxuma loolu de, yow laa yow.
Baqara ba naa waaw, mais ma du ma ko weddi, du ma ko dëggal. Parce que tamit man xëy na tollu ma fam toll moom ba wax li mu wax, mais su doon man la, man personnellement du ma ko wax. Parce que man.
Non, mais attends, attends, yéen gars yi, li ngeen wax nag man dafa fulu quoi. Yow ànd nga ci li mu wax wala àndoo ci? Parce que nit ki loo nekk di jeexe jaaxa, kon sa xel maa ngi ci ànd wala.
Léegi man xalaat man kay li ma tontu daa leer. Man su nekkoon man la, su nekkoon maa nekk position bi mu nekk, man li mu wax nii du ma ko wax, parce que tey.
Pourtant waxuma su nekku doon yow, dama ne yow laa wax yow dama ne yow.
Waaw.
Ànd nga ci li mu wax yow?
Xanaa déggoo li ma la, su fekkoon man la, man du ma ko wax, parce que man damaa boole charia ak aqiqa. Moom nag.
D'accord ci li mu wax de, d'accord ci.
Aqiqa kese lay dund, xanaa loolu kay leer na.
Waaw, d'accord ci li mu wax.
Non, man déggoo la ma la wax, du ma ko dëggal, du ma ko weddi.
Lii du aqiqa lu mu
mais léegi defal naa.
Waaw, non, waxuma la lii aqiqa la, dama ne la moom.
Xaaral, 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 lamp, xaaral, lamp.
Lay dund.
Xaaral, xaaral, lamp, xaaral, naa la joxal sa temps. Kii sëñ Ibra Faat, yaa ngi fi?
Ibra Faati kon day wax.
Waaw, Nabi.
Nabi.
Moo nag xoolal, moo nag léegi yow moo kii, lu la neex xalaatal nag, lu la neex xalaatal, man sonn naa ci explication bi. Bu fekkee doo ma déglu tamit amul Sonn naa quoi nag, maa ngi lay nabi comme bébé, mais déglu, da ngaa xam lu may laaj.
problème. Boo bëggee wàcc, ñi ci suuf nee nañ nga wàcc.
Moo kii
boo yëg yaa ngi tàggoo, mais da ngaa ragal a wàcc.
Ok.
Léegi sëñ Ibra Faati, li may laaj, yow d'accord nga ci maanaam li kii wax ni maanaam?
Waaye li mu wax d'accord ma ci, du dëgg. Te yor na beneen audio boo xam dane alxuraan du dëgg, julli du dëgg, woor du dëgg, nasa asor dëgg. Maa ngi jàkkaarloo moom, boo bëggee ma tegal la ko. Kooku loolu la wax, alxuraan la wax.
Jërëjëf. Léegi sëñ Lamp, lii nga déggaat ni yow ànd nga ci loolu?
Allo, waaw.
Ànd nga ci li mu wax?
Li kan wax?
Ah, benn nee na alxuraan daal sëriñam moo gën alxuraan.
Moussa Diagne dane alxuraan du dëgg.
Moussa Diagne.
Moussa Diagne de dëgg ma de, dëgg mu ne daal sëriñam moo gën alxuraan, dane daal sëriñam moo gën Baqara ba Naasi.
Waaw, dégg man dama ne yor naa audio bu mu ne alxuraan du dëgg, julli du dëgg, wóor du dëgg, asaka du dëgg.
Waaw.
Léegi yow loolu ànd nga ci?
Non, loolu moom ànduma ci. Alxuraan du dëgg, yonent bi du dëgg, loolu moom ànduma ci. Mais daal dama ne la lii yow li nga ma laaj yow en tant que nabi, li nga ne Cheikh Moussa Diagne ndax ànd nga si li mu wax ne daal sëriñam moo gën alxuraan, ma ne la Cheikh Moussa Diagne waxut alxuraan. Tegaatal audio bi.
Lan la wax kon? Lu mu wax moom?
Tegaatal vidéo bi.
Alxuraan la wax.
Waaw, lu mu wax, lu mu wax, lu mu wax?
Nabi, xaaral, alxuraan la wax, Baqara ba Naasi la wax.
Non, xaaral, xaaral, kayta, xaaral. Léegi moom lu mu wax?
La ñaan wax.
Lu mu wax? Lamp, lu mu wax? Lamp.
Waaw.
Lan la wax moom?
Dane Baqara la wax, Baqara ba Naasi. Léegi.
Baqara mooy lan?
Baqara mooy nag.
Mooy nag, nag nga ko firee. Naasi mooy lan?
Nit.
Mooy nit, d'accord. Ci loolu rek lañ ko tëjee kon.
Sëriñam nit la wala du nit? Sëriñam nit
Non, moom noonu la ko tekkee moom.
Loolu rek ñu tëj ko ci.
Jubluwaay bi moom loolu la.
Nabi, laaj ko ndax sëriñam nit la wala du nit, ndax léegi daal sëriñam moo gën sëriñam. Léegi nañ wax loolu. Bu dee
Non, xaaral rek, xaaral.
Non, yéen da ngeen alxuraan la wax, ma ne la moom waxul alxuraan. Nabi, tegaatal vidéo bi, moom waxul.
Xoola, waxul baqara ak naasi. Baqara ba naasi mooy, baqara ba naasi mooy de mooy fii jóge fii dem fee. Xam nga nit ak kii mënoo wax nit ba aw nag ba ci nit, loolu du kenn xam. Te moom yow
Vraiment.
Yéen daal sa waay waxal leen ko li mu wax rek. Bu leen ko yéen fi mu nekk nii da ngeen a sosal Cheikh Moussa Diagne, da ngeen koo sosal, da ngeen koo sosal parce que da ngeen
Léegi ñu dégluwaat.
Moom Baqara ba Naasi la wax, yéen ngeen ne alxuraan la wax.
Dara du ci dëgg. Illa laa du dëgg. Loolu la ñuy bañ a dégg, dañ ko dégg. Jullee, koor ak natt asaka ak jàng alquran ak dem Màkka ci ne dara du ci dëgg. Dëgg benn la, te laa ilaha illa ci la ko Yàlla teg, jaam du ko toxal. Soo ko nangoo moom la, soo ko wéetee moom la. Te yow yaa gëm ne dëgg du ñaar, dëgg benn la, nañ ko nangu. Kon julli du dëgg, koor du dëgg, natt asaka du dëgg, jàkka ak jumaa ak kaab, dara du ci dëgg. Laa ilaha illallah mooy dëgg.
Waa léegi.
Waaw, loolu leer na.
Nabi.
Li wax nii, li mujjee wax, xoolal, li mujjee wax daa ëmbaale sax li mu njëkk a wax, parce que daf ne laa ilaha illallah mooy dëgg. Gis nga laa ilaha illallah dafa ëmbaale julli, ëmbaale woor, ëmbaale aj Màkka, ëmbaale lépp loo gis.
Mais saa yi nag, gis nga nag, gis nga yéen vraiment nag, vraiment man bëgg naa waxtaan ak, bëgg naa leen comprendre, mais da ngeen di wax wax yoo xam lu nit mënul dégg.
Waaye mais loolu Nabi, loolu mooy dëgg.
Yàlla Yàlla defal nag Defal nag.
Laa ilaha illallah.
Nabi, dama may ma leeral, Nabi, s'il vous plaît.
Defal nag, waa xaaral, xaaral ñang. Yàlla nu muy waxee ay wax ba pare, yéen ngeen bëgg koo firi ne Yàlla lii la wax, waxul lii, non lii la wax, lii mooy lépp. Kon lan moo tax Yàlla détaillé ko ne leen jarul loolu ngeen def?
bi nga ne laa
Waa déglu, déglu rek. Lan moo tax Yàlla kon ne
da ngaa dàq illallahu, saxal Yàlla. Xam nga yow bi nga ne laa, bu fekkoon ne yem nga foofu rek, kenn du xam loolu, kenn du xam li nga bëgg a wax. Mais illallahu nga wax.
Dafa nag, dafa nag.
Saxal, saxal kan Yàlla, laa ilaha illallah.
Attends, attends, attends. Léegi lan moo tax kon suñu borom jox la laa ilaha illallah bi rek?
Bu dàqee.
Waaw, mais déglul nag, déglul nag, saa nag, déglul nag, yaa ngi grillé nag. Bu dee loolu kon suñu borom lan moo tax joxu laa ilaha illallah yem foofu, mu jox la koor, jox la lépp, nga ne loolu léegi da nga koo bëgg a dugal ci laa ilaha illallah, mel ni suñu borom yaa ko dàq wax. Moom dafa tële lu muy expliqué, jox ab yonentam expliqué, wax ko lu mu koy wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral lu muy leer. Yéen nga ne yéen a ko gën a dégg Yàlla, yéen a gën a dégg yonentam ba.
Mais nag loolu ça revient ci liñ la waxoon ne la chariatu ak aqiqatu du benn, maanaam dañuy boole ñaari da fi mu nekk yow da ngay boole confondre ñaar yu bokkul, ndax boo waxee julleeg woor yooyu yaa ngi ci chariatu.
Nabi, da ngaa bàyyiwul ku mel ni man.
Loolu c'est que loolu mooy problème bi. Moo tax pour nga dégg
Problème mooy lii du mos a leer ci yow tant que joxoñu
Moo xaaral, moo xaaral, yow moo kii, yow moom li ngay wax moom fu mu ne billaahi yu bëri comprendre, parce que yow loolu du wax ji du àgg.
Non.
C'est ça le problème.
Mais ma temps.
Non, yow sa wax da nga koy raay, da ngay nekk fi dugg fi génn fi, nga demaat fee, dugg ci Serigne Touba, dem ci Cheikh Ibra, te liñ la laaj doo ci tontu. C'est ça le problème.
Même temps léegi ma wax lu
Waa léegi xaaral, xaaral, après di nga ñëw. Baal ma rek, xaaral ma dugg ci soxna, xaaral ma saaf soxna Ndaak mi, xaaral, sama jigéen la, mais tey dinaa xuloo moom.
Waaw, après nga
Soxna Ndaak, ñëwal, ñëwal ma saaf la. Nga ne lan, soxna Ndaak? Kaay ma ndékkee la sax yow wala ma reeree.
Jox, bàyyil soxna Ndaak, ñëwal ci man ngir Yàlla.
Sama jigéen la quoi, moo tax bugguma leen saaf fu mu toll nii moom.
Waaw, jox ma temps, jox ma temps, ma am lu ma leeral. Nabi.
Comme temps rek, non, bàyyi.
Ak bëgg micro waa ji. Xoolal.
Moom kay moom comme Baaba Maal rek.
Waaw, jox ma temps ngir Yàlla. Non, c'est parce que da ngeen maa bàyyil ma wax.
Moom gis bàyyi ñu jox soxna Ndaak wax 5 minutes.
Waaw, non, may ma temps rek, soxna Ndaak tëj na micro, may ma temps.
Waaw, léegi d'accord, léegi Baba Kiis, jox naa la micro bi.
Merci beaucoup. Bàyyi ma temps, man balaa ma am temps day metti. Xoolal.
Day metti kay.
Waaw, non, si day metti billahi, parce que fii ku dugg
Sonn naa ci yoo xam
day ñëw ngeen jox ko mu wax ba doyal te kenn du ko dagg.
Xoolal sa temps la dem na, mais fii lay nekk di kiiwaat.
Waaw, bàyyi ma.
Yàqu. Waxal. Laa ilaha illallah. Waaw, ñëwal nag sama copain nag, bàyyil mer yi nag.
Gis nga, jox nga ma temps, mais da ngay ruube wale encore.
Waaw, mais bàyyi ma joxal la sa temps, bàyyi ma joxal la sa temps, bàyyi ma joxal la sa
Merci beaucoup, mais ma wax.
Waaw, waxal.
Maa ngi wax de, li may wax donte amul njëriñ sax, déglu ma rek.
Waaw, d'accord, ñëwal.
Nabi, xoolal, ñun ñekkuñu fii di firi ay waxu jàmbur. Cheikh Moussa Diagne fii, yow leer na ci yow depuis sànq, wax na la ko ci lu leer lu mel ni midi ne loolu ay waxam la. Mais gis nga yow, débat bi yow yaa ko bëgg a orienté à ta manière, yow Nabi, yow, parce que yaa bëgg a jël benn nit bu taxaw di wax, nga ne lii force ñu wax ci ñun. Te xam nga man, pour man, lan mooy vrai débat bi? Maanaam yow mi Yàlla Yàlla nga ñëwal nga wax ci sa pas-pasu Yàlla Yàlla, nga wax mu loo ci xalaat ak nga wax ci noo koy dundee ak pourquoi Yàlla Yàlla. Yaakaar naa ne fii la débat bi waroon casé. Mais mi ngi mel ni li nga def ni, xam nga lan lay nuru? Mi ngi mel ni tey jii benn murit bu taxaw fee ne Serigne Touba moo ne ma wan na ma malaaka yi wala nangam sangam, nga bëgg a woo murit yëpp ne kaa leen ngeen leeral li kii wax. Xam nga loolu tamit yaa problème, Nabi. Xam nga moo waral débat bi du am respect, du am fu mu wéeru. Xam nga débat bi lan la? Yàlla Yàlla mooy débat bi. Nañu teg Yàlla Yàlla. Te Cheikh Moussa Diagne, incha Allahu rabbi, yow man bu doon sama sago da nga naan kan mooy taalibe Cheikh Moussa Diagne, nga jàpp jour moom mun a taxaw nangam sangam. Après léegi nga ñëw, bu ñëwee mu leeral moom lii muy wax nii, nga toog nga xam ne spécial débat bi Cheikh Moussa Diagne lay doon. Mais Cheikh Moussa Diagne du Yàlla Yàlla. Fii bëri na ñu nekk Yàlla Yàlla ñoo xam ne sax jaaruñu Cheikh Moussa Diagne mi. Kon boog Nabi, débat bi laa bëgg nga defaraat ko. Si amee dégg Nabi wala déggoo ma, Nabi?
Non, sa temps laay bañ a kii.
Voilà, débat bi defaraat ko. Kon dindal, bàyyil ku ñëw yëg ko nga naan Cheikh Moussa. Mi ngi mel ni tey jii ma ne la man damay naaw, nga naan ma kii ne da ngay naaw, kaay leen ngeen wax yéen loo leen ci xam. Loolu man mii naaw la concerné wul ñeneen ñu ko waxul. Nabi, Xelul tuuti nga bàyyi débat bi fi nga koy orienté, te débat bi fi nga ko bëgg a jëmale, maanaam ñii profiteurs yii foofu la ñuy sukkandiku di dingat, di wax lu leen saf. Nañu wax ci pas-pas bi lan moo ko tax a jóg, ak pas-pas bi nii maanaam lan la ci nit ñi xalaat, ak lan mooy Yàlla. Yàlla yaakaar naa ne fii la débat bi ne, mais doo ñëw indi waxi nit ne da ngeen ciy débat par la force. Fii kenn ñëwul fii ne waxi sëñ Touba sànq ne li mu wax ne kii nangam sangam, loolu di ngeen ci wax. Débat bi du foofu. Fii laa la doon woo nag sànq ba léegi. Te en plus tamit bàyyi leen tamit fii ku fi jël temps ngeen bàyyi ko mu wax ba géex, di nga ba géex ngeen jël ko. Ku mel ni man bu jëlee temps ngeen ne doo leen fi waxee, ngeen dagg ko. Waaw, Yàlla Yàlla nag du lenn lu dul xam Yàlla, dem jaamu Yàlla. Loolu kese la, mooy xam sa borom mi nga xam ne tey jii moo fi nekk, te góor Yàlla yi fi jaar yépp moom lañ fi indi. Mooy xam Yàlla ba noppi doog koo mën a jaamu. Parce que yonent bi ba mu ñëwee Màkka, xam Yàlla la njëkkee ci bopp saxaaba yi, xam Yàlla la leen njëkkee. Dana ñëw leen ma xamal leen Yàlla la wax, mooy Yàlla. Lii mooy débat bi. Mais débat bi da nga ko bëgg a jël, bëgg orienté ci kaay nga wax lu kaay nga débat ci débat, kaay nga débat ci waxu jàmbur. Luy loolu, Cheikh Moussa Diagne bu taxawee nag dala ma gën nangam, loolu moom ay waxam la. Mais léegi yoon ñun nga bëgg ñun, léegi ñun nga bëgg ñun ñi nga xam ne ñun wax jooju concerné wuñu, bañ koy wax ñun fekkewuñu, ñun ñoo ci yemandoo, ngeen ne yéen loolu di ngeen ko leeral. Mais Nabi, toi aussi arrête. Kon jëlal nga dindi débat boobu noonu, thème boobu noonu nga dindi ko ci débat bi. Lan lépp looy laaj ci Yàlla, Yàlla nga laaj ko, mais bul laaj waxi benn nit. Loolu du débat te dara du fi leer. Te ci classe ñi nga xam ne fa la ñuy fukk sukkandiku du lëndëmal, fa la ñuy jaar. Voilà, loolu laa bëggoon a préciser avant tout. Léegi nag Yàlla Yàlla mooy li nga xam ne moom la fi suñu borom wax, mooy da nga koy xam njëkk doog koo jaamu. Te lii la Yàlla wax, parce que jaam bi farata ci moom mooy mu xam boromam bi ko bind, bi ko sàkk, bi ko amal ba pare. Lépp li nga xam ne nag borom bi sant na ko mu dog cee ne. Parce que sànq ba léegi yaakaar naa bi ma laajee ci biir wax, nee naa la dàqu ma julli, sañu ma ko, dàqu ma woor, sañu ma ko, kaamil bi dàqu ma ko, sañu ma ko. Yaakaar naa ne lii leer na de. Mais après nag yow yaa bëgg a taxaw ci ay futilité, mi ngi mel ni tax ji nga taxaw ne murit yi kaay leen nga wax ne sëñ Tuubaa bépp ruu bu mu bind loolu kaay ngeen taxaw leeral ko. Am na ñoo xam ne loolu mënuñu koo lay fii ba suba duñ ko lay. Kon damaa bëgg nga jëlaat sa débat bii nii, te gis nga débat bi nii muy demee, man je préfère sax man ma wàcc. Xam nga li tax? Parce que fii nii maanaam dégg-dégg bi war dëgg sax du fi am, parce que ay dingata fi am, kaa leen ngeen wax nii seen sëriñ waxul lii nangam sangam, te mbir mi gën naa gën a xóot loolu. Léegi nag man bu doon sama sago Nabi, par respect man damay wàcc. Su ko defee maa ngi ci suuf di teewlu, parce que bari na ci loo xam ne tey jii man su ma fi duggee tamit dinaa fi wax wala sama xol jóg fi loo xam ne te bëgguma fi wax loo xam ne luy manque respect la wala luy kii. Léegi nag ku am loo bëgg a gëm gël, ku amul tamit loo bëgg a weddi, loolu weddi yow la. Mais l'essentiel bi mooy ñun lu ñu nekk ñun xam nañ ko te moom la ñuy dund, te billaay walaay taalaay kenn mënuñ ci jëlee. Nabi, maa ngi sant ñëpp nag, maa ngi gërëm ñëpp nag, te maa ngi jégalu nag bu fekkee wax naa fi dara luy déborder, maa ngi tuub ba beneen yoon incha allah.
Jaajëf, am na solo. Ok, bon, lii nag lii kenn mënu ci xaaral, xaaral Ibra Faat, pardon, pardon, lii kenn mënu ci dara. May naa ko 5 minutes, amul leen lu mu wax. Nabi, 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 kii bu ñu waxee mënoo koo génnee ci thème bi, parce que dafa nekk ci yoon bi, doon fa ab njiit di wax wax ju rëy, ay nit di ko topp ci loolu, mu jël ay doomu jaamur di leen dugal ci détail yi mu nekk. Kon mënoo ko génnee ci yoon bi. Moom niñ ko xamee xamee ñu la ko moo kiis pour mu leer. Kon kii mënoo ko génnee ci yoon bi, te li muy wax ay nit dañ koy dégg ci loolu, am ñu am pas-pas boobu. Ba keroog bañ ko jàppee dafa am ñu génn sax di xataraay ne ci TikTok bi di taal live guddeeg bëccëg di saxal li mu wax ngir ñu jàpp leen, moom i dem ñu jàpp gunge ko ci jotaayam googu ne am ñoo xam dañu ne ci mbedd mi di saxal loolu. Kon kii waxam dafa war a leer. Am na ñoo xam dañ ko nekk di ko
Nabi, xaaral Nabi, xaaral. Léegi yow est-ce que yow doo wër ñi déglu déglu Ibra Faati may ma daa am lu ma koy wax rek. Léegi kii est-ce que comme que moom mooy thème bi te waxam dafa war a leer, est-ce que doo xool ñi nga xam ne ñii ay taalibeem lañ wala ci ñoom lañ bokk ñu leeral waxam ji tamit? Ñun li ñu fi yéegal mooy thème ci Yàlla Yàlla yi, ay Yàlla Yàlla lañu. Thème bi loolu la. Mais boo ñu bëggalee tegale ay audio Moussa Diagne ak kii ak layalal lii ak lu tax mu wax lii ak ndax d'accord nga ci da kooku wax naa la au début ay waxam moom la concerné. Ba ma ci laajee keneen ak keneen loolu la la wax, ku ci bëgg a wax tamit na ànd na ci ànd, kooku moom la concerné.
Yow bu fekkee thème bi Yàlla Yàlla yi la, nga wax ci Yàlla Yàlla yi luy seen pas-pas, lan moo tax ñuy wax, lan moo tax lii, lu ko waral, lu ñuy dund nangam ak ñu wax la lañ la ne ca ñoom. Mais su fekkee ne waxi Moussa Diagne bii moom mooy thème bi, nga woote ne kan mooy taalibe Moussa Diagne wala ku bokk ak moom wala ku ko mën a layal, mu yëg layal waxam bi ndax moom la concerné. Lii mooy dëgg.
Nabe
orienté débat bi ci Moussa Diagne.
D'accord.
Te yow sax taf bi nga ko taf nii, xañ na moom nga defoon tem, xañ na ñun ñoo xamul ndax dangaa taf bi dafa àndul ak bind bi, tem bi ànduñu. Dangoo taf photom teg ci photo Cheikh Moussa, ñun moo ñu indi, teg ci Yàlla Yàlla yi tem. Ñun nag dañoo bëgg nga leeral ñu luy tem bi ñu xam. Bu fekkee ne Moussa Diagne mooy tem bi, ñun ñu wàcc abal la, ñun Moussa Diagne xamuñu ko sax.
Leeral.
Ni nga ko déggee nii lañ ko déggee.
Xaaral, xaaral, baal ma, man la adressé, baal ma tuuti après mu kii. Voilà, d'accord. Moom sama jigéen la, moo tax mënu ma ko disturb, mënu ma ko buntu xaatal, mënu ma wax wax ju kii. Sama lépp la, sama gaañ la. Da nga desewul comprendre maanaam live bi nu mu fu mu tàmbalee ba fii ñu àgg ni. Comme li nga expliqué sànq, da nga ñëw peut-être da nga ñëw tardivement. Ba ñuy tàmbale, maag Israël ñoo fi newoon ak yeneen gars yi ba moo kiis ñëw, ñu nekk di waxtaan, ma koy laaj ay question. Ci biir question yooyu moo indi waxu maanaam ngóor si, man dama jàpp turam. Léegi waxam jooju ba ma ko ci laajee moom, ma gis na nangu cee tontu. Bu ma ciy tontu tamit wax ju leerul lay doon, ba ay moromam yi fi jaar ay waxam du leer. Ci loolu nag ma jàpp na am na lu ñuy nëbb wala soit dañ koo ñame, dañ koo ragal a dut baaram. Kon waxam yooyu am na ñu ci ànd, am ñoo xam ne ñemew ñoo wax directement, te bu ñuy wax dañuy jël exemple ci Serigne Touba wala ci Cheikh Ibra. Bu ngeen gisee wax ji balancé wu na, dem na ci Cheikh Ibra, dem na ci Serigne Touba, mais moom bu ñu demee ci moom wax ji du changé. Moom li tax gars yi affaire yi gën a siiw, moom mi ci la bokk, parce que ay waxam day gën a véhiculé wu, mais teewul pas-pasu Yàlla Yàlla la yor. Donc bu ñu nee pas-pasu Yàlla Yàlla, moom mi bokk na ci. Mais ci kaw loolu du tee question yu ñuy laaj, maanaam ku am pas-pas boobu ñu laaj ngir xam. Mais ci kaw laaj boobu nag, comme wax juddu na ci, du tee de temps en temps kuñ ci laaj tam ñu laaj la ne la lii nan nga ko déggee, ñu xam ndax affaire yi ci biir dafa wute wala dafa am loo xam ne dañ koy nëbb ci biir. Mais du question de que ni maanaam kii mooy thème bi, dëgg la ci thème bi la bokk. Xam naa da nga comprendre tension.
Waaw, xam naa li nga wax, mais yow laaj nga ma ni nga ko déggee ma wax la ko, laaj nga làmp mi ni mu ko déggee ma wax ko ko, même ki wàcc laaj nga ko. Lan moo tax nga bëgg orienté wu? Yow li nga bëgg a dégg rek nañ la répondre, sinon doo jóge ci côté boobu.
Non, son ndax yow dama la laaj sànq, expliqué ko.
Bi laajul noo ko déggee de, ndax ànd nga ci la laaj.
Loolu rek laa ko laaj te moom dégg moom tontu ma sax.
Nga ci ku wax ay waxam, loolu laa la wax. Dama ne la ku wax ay waxam, waxam moom la concerné. Ñun luñ ciy àndee ñàkk a àndee, pour lan nga du ñu baaraam boobu rek di ñu laaj ndax ànd nga ci lii wala thème bi Yàlla Yàlla.
Waa léegi ma laaj, léegi ma laaj la dara, comme peut-être d'accord. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lan la, ndaw kan la?
Yonent bi ndaw Yàlla la.
Lu ko indi ci kaw suuf, mission mooy lan?
Mission mooy mission lan? Mooy mission mooy la?
Ndawub Yàlla la. Lan mooy mission ci kaw suuf?
Mais Yàlla da koo yónni ci jaam ñi pour mu yëg teg leen ci yoonu Yàlla, yoonu siraatal mustaxima.
D'accord, xam nga fu mu toll nii laaj naa ci D'accord, léegi laaj naa la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax nga te pourtant xam nga nekko doon thème bi, tontu nga ma foofu.
ak mboolem yonent bi ku wàcc, du moom rek.
Te pourtant lii rek la dama la laaj nga leeralal ma lii. Léegi ma laaj la kii ne wa xaar
Mais yonent bi nabi déglul. Yonent bi dañ koo bokk. Gis nga, xaaral, attends, attends, ma leeral benn affaire. Yonent bi, ñun ñi ay jullit lañ, déglul. Yonent bi ñoo ko bokk, mën naa cee wax, mën nga ci wax.
Waaw, léegi may ma
Yonent bi ñoo ko bokk, mën naa ci wax, mën na ci wax. Serigne Touba gi ngeen di bañ ñoo ko bokk, mën naa cee wax, mën nga cee wax. Cheikh Rafal ñoo ko bokk, mën nañ cee wax.
Xoolal, xoolal, da nga ma mayul
boo leen nee bokkuñu ci tamit, lu leen neex rek ngeen di wax, teewul ñu bokk ci. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Mais Moussa Diagne mii ngi dund de génnagul àdduna, yaa ngi dégg? Am na ay taalibe lu ngeen soxla ci moom pour mu leeral ko ay waxam la, ñun mënuñu cee tontu.
Te Moussa Diagne Yàlla yónni ko si ñun tamit.
Son waa, xaaral, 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 waa déglu rek. Son ndaak man maanaam dama mënut a gësamante ak moom. Dafa mel ni comprendre li ma la laaj. Xam nga fee ba ma la laajee tontu nga ma, te pourtant li ma laaj jafewut. Moom dafa ne dallu sëriñam, te sëriñ boobu yaakaar naa mooy seen sëriñ nañ ñëpp. Est-ce que li mu wax d'accord ngeen cëm déet? Même bu fekkee ne waa xaaral ma ñëw nag, son ndaak di nga may ma wax tamit aussi, bul def loolu jàpp si waay nag. Xam nga te sëriñam yaakaar naa mooy seen sëriñ. Léegi bu jëlee benn wax Wax ko sosal ko sëriñ bi, dafay jaar yéen ñi nga xam ne kat bokk ngeen pas-pas te xëy na ngeen wuuteeg moom, wala xaw ma ndax d'accord ngeen cëb déet. Wax ji mu wax nga ne ko ñun d'accorduñ ci, wala lii bu doon man, wala man d'accorduma ci wax ji, wala sëñ bi kat diglewul lii wala gëmul lii kii di wax. Ñu xam ne kat kii li muy wax, wax dëgg fi Yàlla, setal na deram, setal deru ñi nekk ci pas-pas, setal deru sëriñam. Xaw ma ndax comprendre nga sens bi mu waxee, mais boo jëlee ne jàpp, may ma tuuti, may ma tuuti, mais boo jëlee question bi comme dama ko jël, ku ñëw ma def la ko, maanaam teg la ko muy kii ci du foofu, da ngay comprendre sens bi ma waxee. Te yow yàgg nga TikTok bi, xam nga nu ñuy waxtaanee, xam nga, donc xam naa tey da nga xaw a kii, bon, amul problème quoi, yow sama jigéen.
Léegi Nabi, yow léegi man li ma la tontu ci loolu daf la doyul, doyu la li ma la ci tontu daf la doyul.
Pourtant tontu loo, pourtant li ma la laaj kii wala, comme par exemple li ma laaj mooy moom li mu wax ne dallu sëriñam moo gën Baxara ba Naas, yow wax jooju gëm nga ko?
Léegi loolu ba nga ko Déglu, déglu, déglul, ba nga ko waxee avant laajoon nga ko, xawma yow la, xawma ku ko fi laaj avant, loolu yàgg na bi may dooree.
wala déet boo waxee.
Lan laa la wax? Ma ne la man ñun suñu
Non, boobu da nga doon wax xale bi di jooy quoi, après nga ne ma
Waaw, voilà, loolu la moo tax fekku la fi. Ñun suñu xalifa Cheikh Aliou Cissé, lim ci wax rek laa ci wax. Moom la, bu fekkee moom la Cheikh nu mu tudd, Cheikh Moussa Diagne mi adressé ne moom dàllam moo gën, moom ci boppam nee na moom dàllam gënul dara. Kooku kim ko wax sax loolu la wax. Nee naa leen bio bi mi ngi sama biir TikTok, ku ko fa tontu bi mi ngi foofu noonu, ku dugg di nga ko fa fekk. Te lam ca wax, ñun taalibe yi loolu lañ ci wax. Loo leen ci soxna leneen lu leen leer nag, il faut ngeen dem ci moom, mais bul xóotal question bi, bëgg rek ñu wax par force, loolu mooy problème bi.
D'accord, léegi garaaw yow, man dinaa du ma la bañal dara, amul problème, léegi amul problème. Ndaat sauvé na leen nag, sauvé na leen soxna sëñ Ibra Faat, Ñëwal.
ñëw de. Laaju gooma loolu, yow laaju gooma loolu ba tey de.
Mais Ibra Faty bu daanelee yàgg naa fi de, Nabi.
Waaw, 5 minutes
Ibra Faty, Ibra Faty bu daanelee après Israël, après voilà, ñu kii.
Très bien, très bien.
Baba, yow yàlla yàlla nga yow.
Waaw, man yàlla yàlla.
Ah ok, bienvenue alors. Ok, léegi mayel Ibra Faty, après bu kii nga ñëw.
Waaw kay, léegi defal ma 5 minute bala ñoo wax ne man damay wax ba doyal.
Man kay damaa jaaxle, mais soxna Ndaak nag tey tënk na ma nag de, vraiment.
Très bien, déedéet, maanaam soxna Ndaak man. Gis nga nit loo nekk da nga koy ñeme. Murid yi, man murid laa ba fi yàlla kenneel man yi jógee ne Sëñ Tuubaa yàlla la, damaa jug ne li ñuy wax dañuy fen. Indi fu Sëñ Tuubaa waxee ne jaamu yàlla la, Abdullahi wa xadimi rasulihi, ne as njaam la sax, inni ubaydun yaa jalil, indi mbind teg. Sëñ Muntaxa woolu leen ne leen da ngeen a tooñ Sëñ Tuubaa. Am ko waxoon ne Sëñ Tuubaa bind yàlla, Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa woo ko dugalaat ko ci lislaam, ne ko defaatal baatu shahada yi, mooy photo boobu ngeen dégg wahabisi di ko teg, kooku naan Sëñ Tuubaa bind yàlla. Mais ñun dañoo jël suñu responsabilité. Kii taxaw téere bi yàlla bi mu ne
Mais Ibra Faty, man jëluma sama responsabilité.
Bul ma dagg, xaaral tuuti.
Ah mais tamit bu ma bëggee jaxasee nag ñi ci suuf wala àdduna nag tamit du ma ko nangu. Mais jëluma sama responsabilité.
Nabi, delloowaat ma sama
Nee nga sëñ, déglu rek, nee nga sëñ Muntaxa dafa wax kooku noonu. Waaw, nee nga sëñ Muntaxa dafa jël ay responsabilité mu wax génn ci, mais ma ne la Cheikh Aliou Cissé dafa jël ay responsabilité mu wax lii, wax lii, yow nga ne déet doo ko nangu, léegi wax laay nangu.
Soxna Ndaak lañ laaj. Man xoolowuma, jox ma sama temps.
Même wax De man li ma leeral rek, li ma indi ci réponse rek, yow loolu nga indiwaat ci réponse.
Waaw, may ma tuuti Ndaak, dama ne.
Léegi soxna Ndaak, may ko temps. Ay waay, man sama jigéen ji tey moom tey daa naanul café daal.
Dama ne.
Soxna Ndaak, bàyyi ngay def.
Mënoon naa def man comme ni nga def daan ne kooku li mu wax moom la concerné. Ñun waxuñu ne moom la concerné, dañ ne li mu wax du dëgg, ak kéefër la wax. Xoolal lii ni mu leeree, Sëñ Muntaxa ne ko lii nga wax tooñ Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa waxul lii, jàngalewul lii. Keneen wax dara, Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa woolu ko, defalaat ko tuub, parce que wala mu wax day génn nit ci lislaam. Kii tamit li mu wax day génn nit ci lislaam, du toll ni téere yàlla nga xam ne sifa la min sifaatillaahi, melokaan la ci, ndax kalaam melo la. Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci tasawudu sixaar, mooy sifaatul maxaani yi, juróom-ñaari sifaat yooyu nee na kalaam da cee bokk. Wax yàlla jooju mu ne dalu sëriñ ma ko gën. Gis naa ci ko ci def vidéo dugg ci duus ne sama dem duus yi moo gën sa sëriñ boobu. Kooku kon tooñ na leen, tooñ na sëriñam. Kooku nag boo waxee ne sama daal gënul dara, tontuwut wax ji. Da kaa waroon wax li nga wax yow du dëgg. Bu dee loolu la wax kon tontu na ci. Yow bu dee da nga ne ko li mu wax du dëgg, tontu nga ci. Waaye waxam laak dañ ko war a comprendre rek. Ay comme li lamp di wax naan ay waxam la, nit ki moo xam la muy wax ak la mu toll, ay nag lay wax ak ay nit lay wax. Même bu doon nag sax aw daal gënul wenn nag. Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu afdalu minhu duna lirtiyaab. Ku gis ne yaa gën ab xaj, xaj baa la gën. Ma ngi ko wax ci Jawharu Nafis.
Sëriñ ba sax gënu fi kenn ba dàll wi di gën keneen. Loolu dafa war a leer, dégg nga? Kon lii laa bëggoon ci mbir moom mu leer. Ñaareel bi da lamp jéey ak da ñaa ci beneen côté bi ñuy wax ñoom ci seen pas-pas, dañ fay wax lu leer naññ ne seenub sëriñ da leen a jàngal shariha bu leer naññ, jaamu Yàlla, zikkar baatu laa ilaha illallah, góorgóorlu dox génga maam jëm ci Yàlla. Xam nga ñun loolu nangu nañ ko, comprendre nañ ko, waaye ay xam Yàlla, xam Yàlla sax benn sufiyanke wóotu ko, loolu ay wax la. Al mahrifatu billaahi la ñuy wax, kenn du wax mahrifatullah. Yàlla dañuy xam ci moom Yàlla. Moo tax ngay gis mu naan la wax la moo anna laaha nangam, wax la moo anna laaha nangam, wax la xam leen ne Yàlla nangam ci Alxuraan. Yàlla nuñ koy xamee? Yàlla da ngay xam lim la xamal ci moom. Wa ma utitu minal ilmi illa qalilan. Alxuraan, Yàlla neen li ma leen jox daa tuuti ci xam-xam, ngeen bëgg xam Yàlla. Léegi Alxuraan ngeen weddi di. Kon Yàlla daa am luñ lay xamal kan la, mooy laa amut ilaaha kenn ku ñuy jaamu. Loolu tekkiwut amul dara de. Laa shay a mooy amul dara. Yéen da ngeen a wax ne dara amul lu dul Yàlla, loolu tekkiwut laa ilaaha illallah. Laa ilaaha amut kenn ku ñuy jaamu, jaamu ko di jariñ, ñàkk jaamu ko di lor, illallah ku dul Yàlla, ku kese la jaamu di jariñ, ñàkk koo jaamu di la indil loraange. Lii la laa ilaaha illallah di tekki. Tekkiwut amul dara lu fi nekkul lu dul Yàlla. Loolu koo ko wax sa waxi bopp nga wax. Benn ngi noonu. Sëñ Tuubaa jàngale na ni ñuy xamee Yàlla, mooy da ngay am tawxiid bu leer. Laa tuxaalifu sharihatal mutahara maa tayassara lakum min al haqiqati. Ñu ne ko lan la? Mu ne sharihatul mutahara al imaanu, da ngay gëm bi tawxiid yi. Wax na la ñuy gëmee Yàlla, mooy da ngay gëm ne moo fi jiitu, amut fu mu tàmbalee, Yàlla ko am la, moo fiy des, amut fu muy yem. Lii la ñuy xam ci Yàlla, kenn la, amut kuñ koy bokkaaleel. Dégg nga, mooy wërsëgale, mooy jariñ, mooy lor, mooy mbugalaate, kenn mënul dara ku dul moom. Man zanna xayra la yuxni aw yadur fa zaak fi daari ni zu kadindur. Lii ngay xam ci Yàlla, xam ne kon moo la mënal, moo la sañal, moo la digal, moo lay dig, moo la tere, moo lay tëkku. Ne la nag lii laa la digal nga jëfe ndigal, lii laa la tere nga bàyyi tere, bu ëllëgee nga yaakaar ngërëmam. Lii la Sëñ Tuubaa woote. Isil muriidu, nee na murid laa yuriidu abada, bëggul dara xayra rida rahmaani. Ku fi wax leneen naan dafa tas ay daara, waxoo dëgg. Sëñ Tuubaa tasul daara, dane ku bëgg li ma bëgg ñëwal topp ma. Te bañ bëggee la mu dane sama dëkk bi na nekk dëkkub xam-xam. Wajaxalhu, maa ngi ci xës yi nag Matlabul Fawzayni, sama dëkk bii di Tuubaa def ko dëx bën ba faw nag maskana taxallumi, dëkku sàkkukaayu xam-xam. Ngeen ne Sëñ Tuubaa dafa tasi daara, mooy lii kii di rëdd yarami jàmbur yi di wax, te moom du wax benn bëyit, ay audio la fi teg, xoola waxi mbaam xoox yi. Kon thème bi mooy du Sëñ Tuubaa lu mu woote. Loolu bu ngeen bëggee ñu def ko thème bu ëllëgee, lan la Sëñ Tuubaa woote, ñu indi leen texte yi Sëñ Tuubaa li mu woote du ko bind mu leer. Leen thème bi mooy Yàlla Yàlla yi. Cheikh Moussa mii ngeen topp, lan la woote? Ñaa wax na fi lu leer naññ, nee na jaamu Yàlla la woote, wéetal Yàlla, jëfee Alxuraan ak tawxid, dégg nga, sellal say jëf. Lamp jéy mii loolu la wax. Am na ñeneen ñoo xam ne ni d'accorduñ ci loolu, ay maam Cheikh Ibrahima Fall lañ fiy indi, ay Sëñ Tuubaa nee na Kaaba gaa nga fii, ay yu kenn xamul. Loolu du masala mi, loolu du thème bi. Lan ngeen fas yéen, lan ngeen gëm? Ndax li ñaa wax ak lamp moom ngeen gëm? Da ngeen di julli, di woor, di natt asaka, di wërd, di def laa ilaha illallah, di sellal seeni jëf, di saraxe, di maandu, di téye seeni awra bañ a njaaloo, wala da ngeen di dem rek ku ngeen jàpp di rëdd yaram week, di ko def lu leen neex, di ko bong bong? Da ngeen di wax man seenu pas-pas. Man bu ëllëgee nañ waxtaanee yoonu murit, lan la Sëñ Tuubaa woote. Man nangu naa thème boobu man ndax Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Lan la bind, lan laa tënku man, lan mooy sama pas-pas? Du ma génn thème bi man di dem naan diw nee na nii màkk ba fa yónnent bi wootee, comme li Mukis doon wax fii naan xeer yi xaw ma laa ilaaha illallaah moo indi problème bi. Bu ko indee nag léegi yéen lan ngeen gëm? La wax leen ci thème boobu, maa ngi daaneel di jéggi.
Waaw, macha Allah. Léegi may leen ma sama temps ma ñëw.
Léegi
Ndax
Ah.
Xaaral, xaaral, ñang ñang, xaaral.
Ñaa maa war a ñëw de, maa war a ñëw normalement.
Voilà.
Waa ñëw.
Israël moo war a ñëw léegi. Soxna Ndak, waxal gars yi ñu toppate. Yow problème bi yow da nga maa tënk.
Léegi Léegi voilà, xam nga lan moo ma defaree nami neen damay ndékkee ah bu ndékkee Ousmane Fall bi nag, mais tey man lay ndékki ji.
gars yi dañu comprendre.
Ma ne ko la yow yaa ngi woo koo xam ne nii dawul coow nag, du xam nga loolu sax, yow kenn du la ko wax.
Xam naa loolu, mais gars yi comprendre ñu. C'est que soxna si, pour ma leeral gars yi, dañoo yàgg moom daanaka ba ñu commencé ci xeexu wahabis yi, moom bokk na si jigéen yi nga xam ne ñoo gënoon jàmbaare, bokk na sax ñi doon taal live à part Maïcha, moom da doon taal live te jamono jooju la TikTok gënoon jaxasoo. Ousmane Fall du ma bàyyi ma fen, ñun ñoo fa doon nekk. Donc kóllëre boobu moo nekk sama diggante ak moom. Lii nag waxtaan gu ñuy waxtaan la rek, te ba ma xamee ne sax Yàlla Yàlla la yàggut, jamono débat bi ñu defoon ca live bu baat dëgg ci laa xam ne moom mi Yàlla Yàlla la. Mais lii du tax sama diggante ak moom mu yàqu wala may noonante ak moom.
Bu fekkee ne débat bi dafa nar a yàq sama diggante ak moom, ma bàyyi débat bi te kon nag moom kóllëre bi nga xam ne am naa ko sama diggante ak moom. Loolu bu ko defee gars yi ñu bàyyi ci xel, du dara nag, waaye lim ma woon la ak lim ma ji ak li mu liggéeyal tasawuf, parce que yàgg na xeex ngir tasawuf, waaye pas-pas nag dañoo bëri tuute, tasawuf lu nee ngi ci. Waaw, donc maa ngi lay jaajëfal, xamal ne nag lii tam débat la, bu ma la war a ndékkee naa la ndékkee, bu ñu paree it ñooy ànd dem. Sama waay nga, sama
Loolu laa bëgg, ndékkee ma léegi, dégg nga.
Voilà, incha Allah léegi dinaa may Ibra Faty, xëy na moom moo may gën a jekku pour saaf geeg yooyu, moom teg na
Ibra Fa voilà, wala nga jox Ibra Faty mu saaf ma.
Ibra Faty saafal ma ko, dégg nga, dénk naa la woon saaf ko ndànk rek, moom sama jigéen la. Voilà, ñi jeex ñoom moom mun ngay daggati di corate di def ay affaire. Léegi sëñ Israël ñëwal.
D'accord. Bon, en fait, mën naa am 5 minutes bu fekkee mën na nekk, ndax Ibra
D'accord. Léegi Kayta disponible nga?
Maa ngi fi, waaw.
Mais nag bu ngeen ko Moom daa mel ni dañ ko yónni ci man Isra.
jàppale ma.
Mais dafa mel ni temps dafa.
Dee leen ko bàyyi xel, dee leen ko bàyyi xel, man la koy orienté, du wax ci thème bi, du wax ci xam-xam.
dafa mel ni temps
Voilà, léegi Kayta del joxe temps waay ngir Yàlla ma.
dafa mel ni dafa mel ni Waaw, moom laay wax, ma ne dafa mel ni nu mu kiiwee ni man duma modérateur du mën a joxe temps parce que nombre yi ñoo fees. Il faut kenn wàcc pour modérateur yi joxe temps, waaw.
Ah bon? Léegi da nga koy jox ci kenn, da nga koy taf ci kenn, da nga koy taf ci kenn.
Bu dul loolu yow rek yaa ko mën a joxe.
Daa mel ni man damaa joxe temps de, ni ma man gis bi ma bësee ci kii.
Waaw, joxel xool.
Voilà, kon Ibra Faty joxel temps, joxel temps.
Israël, Israël.
Koo bëgg a jox?
Joxal Israël.
Israël.
Joxal Israël.
Parce que man essayé naa, mais dafa ne dafa fees.
Mooy kii desee ne ay kii.
C'est bàyyi bàyyil joxel Israël.
Bàyyil jaamu ji Ibra Faty, bàyyil sama waa ji. Ah, Ibra Faty dafa mën a tooñ kaa léegi.
D'accord.
Jaamu ji.
Bon.
Ay ca copain, ñëwal, maa ngi sangu ji ñëwaat, dégg
D'accord, bon. À onze billahi
nga. Soxna naag, maa ngi dem te ñëw, dégg nga, sama jigéen bi.
D'accord, waaw.
Bon.
Ay ca jox leen ko temps.
Bon, à onze billahi mina sheytaani rajim. Bon, Ibra Faty, yow ndax ci suba ba tey man mii nga xam ne maa waral tatouage mi, ndax mës ngaa dégg sama baat ma ne tatouage? Déedéet. Lu tax loolu? Dama bëgg a concentré wu ci xam-xam mi. Ibra Faty, ndax dégg nga fii ci mbooloo bi keneen ku ne tatouage kat mi? Déedéet. Lu tax loolu? Ndaxte mbooloo bu fi teewee daa bëgg a concentré wu ci xam-xam bi. Waaye yow boo yéegee rek ne rëddkatu yaram bi lii wa ko lii, yow topp, yow da ngay topp kaa wala nu mu demee noonu. Fii waxtaanu ilmul, xoolal fii waxtaanul ilmul maxrifatu la, waxtaanul ilmul maxrifatu la. Yow nag am na kàddu yu bëri yoo wax yoo xam ne dama lay warax, xam nga luy warax? Te pourtant Ibra Faty Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Maa ngi daw waay, maa ngi daw.
Te pourtant Ibra Faty, ba jàng arab jotee, man ba ma demee ca arab ja di jàngi, dama doon nelaw, ustaas bi dóor ban bi, ñëpp daanu. Man ma ne kii ab waxaabis la, daw. Te pourtant man mii nga xam ne jànguma maanaam arab, li nga wax lépp laay daj benn par benn. Te pourtant yàgg nañ laa dóor ci ay, yàgg nañ laa dóor, yàgg nañ laa tër, yàgg nañ laa lii juste pour nga mokkal. Waaye dinaa la won ni kuy jàng, kuy tari bokkul ak ki xam. Bismillah. Bon, yow nee nga Serigne Touba ñëwul pour tas daara ji. Sama taala nag, bismillah.
Te woote bu rëy ca dajale mbooloom yépp, daal leen wax ne leen wax leen li nga xam ne moom la bëgg ba noppi, daal di wax ne képp koo xam ne am njàng rek moo taxoon nga ñëw fii, man ngaa delluwaat fi nga jógee woon.
Bon, lii rek wax lii rek mënoon na fa yam. Mu ne Serigne Touba moo ñëw ca daara ji, am loo xam ne daf kaa bëgg a yegg, muy yooni tasawuf. Lan mooy yooni tasawuf? Yooni tasawuf n'a rien à voir avec ubbi téere kaamil bi bakara ba naas tëj ko dem nelawi, ubbi téere bi bakara ba naas tëj ko dem nelawi. Kon Serigne Touba def na loolu amut njariñ. Comme que nag loolu amut njariñ, lan la bëggal mbooloo mi? Bisimilah.
Képp koo xam ne nag lii ma wax pare nga ngir ànd ceeg man, bisimilah, ñëwal nga topp ñu, lu ñu la sant nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko, muy yoonu tarbiya ak tarxiya.
Dégg nga fi muy yoonu firi bakara, muy yoonu firi lan mooy ummi, muy yoonu firi lan mooy abi? Déedéet. Tarbiya, tarxiya, tasfiya. Léegi nag sànq yaa ngi naan non non, laa ilaaha illallaah moom mooy amul benn buur boo xam ne dañ kaa war a jaamu lu dul borom bi. Déedéet, déedéet, déedéet. Yàlla maanaam alxuraan, xam nga lan la wax ci diggante nit ak jinne? Illaa li yaxbudu. Illaa li yaxbudu mooy lan? Du jaamu de, mooy liggéey. Ah ok, alxuraan ni nit ak jinne sàkkuñu la lu dul.
Laali yax bu du yow nga jël liggéey boobu muy xidma gi Serigne Touba woote, muy xidma gi Serigne Touba nekkoon, nga ne mooy jaamu. Non, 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 juum nga. Xam nga lan moo tax encore ma ne juum nga? Boo jàppee ni julli mooy jaamu Yàlla, perte nga. Boo jàppee ni woor mooy jaamu Yàlla, perte nga. Boo jàppee ni nattu ak asaka mooy jaamu Yàlla, perte nga. Ndax xam nga loolu lépp, loolu pour man la. Yàlla soxlawul julli, soxlawul woor, soxlawul natt asaka, soxlawul aji Màkka. Ndax borom bi moo fi ëwalu, julli amul woon. Borom bi moo fay zaayiru, julli amul woon. Borom bi moo fay baatinu, julli amul woon. Kon Ibra Faati, defaraatal toogaay mi. Yow nag da ngaa takk soxna su bees, moo tax temps yi rek da ngaa bëgg trop affaire tatouage pooj. Ñëw ma fi pour tatouage pooj, ñëw ma fi pour tatouage wenn. Damaa bëgg a concentré wu ci ilmul suufiya bi. Damaa bëgg a concentré wu ci xam-xamu Yàlla, Yàlla mi ngir Yàlla nañu ci concentré wu. Merci. Léegi nag ak Yàlla Yàlla yi, lan moo ko yëkkati? Xam-xamu Yàlla Yàlla du lenn lu dul gis ak xam borom bi. Léegi nag ana lan mooy gis ak xam borom bi? Moom léegi nag, léegi bàyyi ma may la bii.
Li yéemu mooy gisuma Yàlla. Li la jullit war a rusa wax, gisuma Yàlla. Ana lu nit mën a gis lu dul Yàlla? Ku baax ki di Maodo Malick Sy, yal na Yàlla taas ci barkeem, nee na budul woon jaam yi seen dengi dengi yi, seen sikki sàkka yi, budul woon li rax ci seen jëmm yi, boo ne jàkk rek da nga yem ci Yàlla. Waaye jëmm ju tilim, ah.
Léegi jëmm ju tilim boobu moom mooy Alxuraan nee na Yàlla la gën a jege sa bu mu xol. Boo xoolee gauche, waaw, fii laay daanale, fii laay daanale, mais ma daaneel fii rek ngir Yàlla. Booba tey maa ngi muñ.
Numéro 2.
Mais ma daaneel fii rek ngir Yàlla.
En tant que modérateur.
May leen ko mu Daaneel, man ñaan naa leen loolu. Une minute ma doole la boobu, wala gars yi nangu bañ nañ.
Ah non, man dama bëggoon mu équité rek ndax mu delluwaat.
Waaw, wax nga dëgg, te après keneen ñaanal léegi. Teeku ci
Day daaneel, may leen ko mu Daaneel après ñaam yi ñëw, yàgg na fi moom.
ñaa mooy ñëw.
Léegi teeku ci audio bi, après ma jox ñaa. Léegi teeku foofu, tegal foofu sa baaraam.
Voilà.
Incha Allah.
Mais la ma daaneel ngir Yàlla, ngir Yàlla rek. Dama koy sàkku.
Ko jox une minute Am ko may une minute bi ate ñëwal.
Merci, merci. Bon, donc kii ma teg kàddu gi, xam nuñ koy woowee Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Du sama sëriñ nag, waaye boroomi leer la. Xam la moo tax ma xam ni boroomi leer la? Montre yu baax yi ñooy tolloo heure. Waaye léegi ku mel nii nga xam ne li mu bind sama baay bind ko, xam-xam bi nekk ci moom nekkul ci sama baay. Kon moom bu waxee dama naan ko gàcce ngaa laa ma sëñ bi, dama koy nangul, ndaxte murit yow mi nekk ci yoon bi waroo soxor. Léegi nag li may daanalee moom mooy comme que Alxuraan nee na Yàlla moo leen gën a jege seen bu mu xol bi. Waa léegi man ana Yàlla joojee? Ndaxte man su ma tourné garab laay gis, ay golok, ay xarak, ay mbaam. Kon Yàlla nu nan la jegee sa mbumu xol bi? Bu boobaa gumba taxaw na. Moo tax Alxuraan mu ne du xol, du seen bët yi ñooy gumba, waaye seeni xol yii ñooy gumba. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu ne gis naa aji nëbbu gi ak sama bëti xol. Loolu gis Yàlla la. Yéen foo leen ne?
Daa mel ni liñ la mayoon jeex na, te Sëñ Tuubaa waxut lii nga wax. Loolu foofu rek lay daaneele. Léegi nag keneen jël.
Léegi joxal ñaa, joxal 5 minutes ñaa.
Wax daa wax gis naa aji bi sama witi xol loolu fan la ko wax yéen?
Waaw.
Su ñaa maa
Mën naa ñëw ah.
Defaral ñaa 5 minutes.
Waaw, defaral ñaa 5 minutes, Ibra Faty.
Yàlla booy rëdd ay awra lu ne ngay wax.
Ibra Faati, wàccal awra yi waay, wàccal awra yi.
Non, kii Israël nañu kii bokk, voilà, mu rafet. Maa ngi santaat ñëpp, alhamdulilah, am na solo. Keita, panel bi am na solo, leeral yi am na solo. Man damay ñëw ci thème bi directement parce que sànq wax naa leen li nga xamante ne nii moom moo sos wootee Cheikh Moussa bi. Léegi nag xëy na nag nit ki boo ko woowee ba mu ñëw dina am loo teg ci loxoom. Léegi nag li nga xamante ne ni ñàmbe moom la teg ci taal loxo taalibe yi, loolu laa bëggoon leeral, fa laa bëgg a ñëw directement, parce que wiiro wiiro bi bëri na trop te gars yi li nga xamante ne nii moom mooy dëgg duñ ko wax. Waaw, man nag li may wax ragaluma ko, Yàlla Yàlla laa damay assumer, wax naa leen ko sàng fii. Waaw, mais nag bokku maak gis-gis ñi nga xamante ne nii ni ñuy doxalee ci yoon bi amul dalil fenn ci Alxuraan ak ci sunna. Loolu dama koy daaj, wax naa leen ko, yàgg naa taal laa fi daaj yenn Yàlla Yàlla bi ci njëkk mooy nee naa leen sànq ni daara boo fa demee dinañ la jàngal Alxuraan, dinañ la yar, dinañ la teg ci yoon boo xamante ni mooy yoonu siraatal mustaqim. Loolu la Cheikh Moussa woote. Beneen bi ci topp mooy ki nga xamante ni dafa àkk ci Cheikh Moussa, lim lay njëkk a defloo mooy bi nga fekkee da ngaa ñëw jébbalu ci moom, da lay yeeslu woo sa njàpp, Jàng loolu Alxuraan, woor loola, même bu fekkee nekkul koor goo xamante ne nii comme kooru sunu koor gi la, koor gi nga xamante ni jullit yëpp moom lañ dëppoo di ko def, dina am ay sunna yoo xamante ne nii yow mi ñëw di àkk si ko pour tarbiya la ko, dina la ko sas nga koy def ngir lan? Kooku mooy professeur bi nga xamante ne nii dafa am nufuus yi nga xamante ne nafs yi nga xamante ne dafa nekk ci doomu aadama bi, yooyu la ñëw pour raxas ko ba mu set. Parce que yonent Yàlla Muhammad moo ñu jàngal ni am na lumb bu nekk ci xolu doomu aadama bi, lumb bu ñuul. Bu fekkee borom fexe na ba lumb boobu noonu, lumb bu weex ak lumb bu ñuul, lumb bu weex bi bu fekkee dafa lekk lumb bu ñuul bi, borom dina texe dem àjjana. Lumb bu ñuul bu ëmbee weex bi, borom dina dem safara. Li mu ci jublu mooy, gis nga, xol moom mooy centre bépp mbir. Léegi boo ñëwee ci Cheikh Moussa, da lay tuddloo Yàlla, da lay julliloo, da lay woorloo, da lay nattaloo azaka. Yaa ngi dégg? Mooy yoon bi nga xamante ni dafa lay teg pour nga xàgg ci Yàlla. Xàgg ci Yàlla nag, sànq junj naa ci benn mbir sànq, nee naa leen alfadlu bi yadillah yuti man yasha. Loolu beneen mbir la. Ñi nga xamante ne nii am nañ fat ko ci Yàlla, loolu liggéey bi ngay liggéey, maanaam jaamu bi ngay jaamu Yàlla, parce que kenn du jàngee ci Yàlla wax, kenn du jàngal Yàlla wax boog, dañuy jàngee ci Yàlla wax. Alxuraan bi ba fa bëri ñi nga xamante ni dañ ci am ay dégg-dégg yoo xamante ni nii wuutewul, day nekk dégg-dégg boo xamante ni c'est faux. Parce que xam lan moo tax? Alxuraan bi dafa am ay boroomi xam-xam yi ko tafsir, ñun ñëpp dëppoo nañ ci loolu. Kon boo ñëwee ne laa ilaha illallah firiwul lii, déedéet, tafsirkat bi lii la ko firi. Mais laa ilaha illallah li muy def ci doomu aadama bi lan la? Moom mooy tudd ko dafa baax, Alxuraan moo la ko digal, waskurullah kasira, da ngay tudd Yàlla. Boo war a fasu laa ilaha illallah boobu nag, di nga àgg ci Yàlla. Àgg ci Yàlla mooy lan? Àgg ci Yàlla weesuwul mooy say jikko ak say jëf méngoog jëf Yàlla ak yonent bi, loolu mooy àgg ci Yàlla. Léegi nag bu fekkee da nga am beneen maarifa wala beneen karaama wala beneen mbir boo xamante ni da nga koo bëgg a saxal ci kër Cheikh Moussa, loolu amu fa. Ay damay naaw ak ay da gis naa Yàlla ak nii la mel, déedéet, loolu amul, loolu ça n'existe pas. Lii mooy Yàlla, xar bi mooy Yàlla, mbaam bi mooy Yàlla, loolu Cheikh Moussa woote wu ko, c'est faux. Cheikh Moussa li mu woote mooy xam Yàlla, xàgg ci Yàlla. Te dañu xam Yàlla sax dañ koy wax, mais dañuy xamee ci Yàlla, dañuy xamee ci Yàlla. Kon da ngay xam ni amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Loolu Alxuraan sax moo ko yaxal, fahlam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbik. Gis nga ko? Kon lim lay xamloo foofu, da ngay xam ni amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla, duñu jaamu kenn ku dul Yàlla. Kon bu fekkee ni yow da nga xàkk ji sëriñ bu mat sëriñ, li muy defar mooy sa xol bi. Loolu la Cheikh Moussa def ci taalibeem, da lay jox zikkar nga war fasu laa ilaha illallah ak salaatul fatiha, di zikkar di tudd Yàlla, di zikkar tudd Yàlla ba set wicc. Bu boobaa nag mu def ci yow li muy def ci yow, nga jaamu Yàlla, mu jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Loolu la Cheikh Moussa wax. Nee na wootewu ma ci turu Cissé, wootewu ma ngir sama bopp, wootewu ma ngir sama askan, damaa woote ngir ñu ñëw fàttaliku Yàlla, jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale ak leneen. Léegi nag beneen point bu may leeral mooy ñi naan julli du jaamu Yàlla, woo du jaamu Yàlla, bëgg koo sëfal Cheikh Moussa. Cheikh Moussa daf ko leeral nañ ñi, daf ne ki nga xamante ni nii day julli di sàgganee julleem gi, kooku du jaamu Yàlla ci moom. Te Alxuraan mën naa andi dal ci Alxuraan. Alxuraan moo ne fa waylul lil musalliina, ñi nga xamante ni nii mbugal am na ci ñoom, ñi nga xamante ne dañuy sàgganee seen julli yi. Kon ñàkk bu ñuy réeree seen borom ak julli gi, ñàkk a teewlu buñ koy teewul, amul tawxiid, heure bu leen neexee ñu def ko di sàggane. Loolu la Cheikh Moussa di répété, maanaam dafa bëgg a xamal ni nit ki da ngay xam Yàlla ànd ak tawxiid gu sell, bépp jëf booy jëf nga xool ci Yàlla te Yàlla rek tax, sa dund gi lépp nga def ko ngir Yàlla. Bu boobaa kat dinañ nangu sa jaamu. Loolu la Cheikh Moussa wax, mais dàqul benn yoon julli, dàqul benn yoon koor, dàqul benn yoon nettu azaka. Ma gàttal foofu.
Yaa jëf ñaa, am na solo, am na solo.
Nag laa lay giñal ba mel ni maafe buleet. Kan moo ci topp tey?
Baaba, léegi na Baaba ñëw. Après soxna Ndaag ñëw.
Baaba, maa ngi lay jox 5 simili.
Maa ngi leen di ziar bu baax, yéen a ngi may dégg ah?
Ñu ngi lay dégg baax.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ah, man nag Ibra Faati laay xaw a tontu tuuti ci ay kàddu yu ma dégg mu wax, ndax man moom ku la wekk laa ci xam-xam te ku la naw laa. Waaye dafa am loo wax sànq, nga ni Yàlla dafa wax ni yëg leen ni xam-xam li ma leen ci jox lu ndaw la, wa maa utiitum min ilmin illaa xalilan. Pourtant moom ñëwaat na wax ni yuutul xikmata man yashaa'u wa man yuutul xikmata, mu ni fa at utiya xayran kasiran. Loolu Yàlla moo ko wax. Dañu yëg leen ni xam-xamu xikma man maa koy yor te maa koy jox ku ma neex.
Te képp ku ma ko jox, jox naa lu rëy. Léegi xam-xamu xikma boobu lan la? Ndax dem jàngi téere yi la? Ndax mokkal xadiis yi la? Déedéet. Xam-xamu xikma boobu nag ci dënn góor Yàlla yi lay nekk. Xam-xamu xikma boobu nag dalay jokkaleeg sa borom. Xam-xamu xikma boobu dalay jëlee ci réer yóbbu la ci leer. Léegi nag lan mooy jëlee ci réer yóbbu ci leer? Buñ toogee ci Alxuraan rek ñu waxtaan, ñu toog ci Alxuraan. Yonent bi laataa muy dugg ci xunt mi wootewul Yàlla. Jamono boobu géeju lan la nekk. Waaye xoolal bi mu duggee ci biir xunt mi ba Jibril wax ko, fekk ko fa li ñu jàngal ci xam-xam. Jibril da koo jël njat ko ni ko iqra, jàngal. Mu ni ko maa ana bi xaare, man jànguma, lan laay jàng? Kon mu ngi ko bëgg a delloo ci xam-xamu xikma ba ñuy jàng, ndax xam-xamu xikma boobu nekkul ci ay téere. Jibril ba muy ñëw di ko jàngal indiwul téere, indiwul aaya bi di ko wax. Mu ni ko iqra, jàngal. Mu ni ko maa ana bi xaare, man jànguma, lan laay jàng? Mu ni ko iqra, jàngal. Mu ni ko man jànguma, lan laay jàng? Mu ni ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, jàngal sa turu borom bi ñu la bindee. Xoolal yonent bi ci biir boppam la xool, ndax ku xam boppam xam boromam, ndax jaam bi ci boppam lay jaaree àgg ci Yàlla. Nit mënul jaaree feneen fu dul ci boppam, waaye nit ki mën naa bañ a xam boppam, waaye ku xam Yàlla moo lay mën a xamal sa bopp. Jibril loolu la defanteeg yonent bi ci biir xunt mi, maanaam indiwul téere comme ñun ñu ko ustaas bi di jàngalee de, déedéet. Maanaam dafa am xadara bu mu ko delloo, moo tax ba dañu ko xalaxal insaana min xalax, maanaam dafa moom moo bind nit ci min xalax, maanaam ci tomb deret. Léegi tomb deret boobu fan la cosaanoo? Léegi nag yonent bi Jibril da koo delloo ci cosaanu toqantalu mani yi boobu, di ko jaarale ci axaax yi. Yonent bi di xuus ci géej gi, di xuus ci géej gi, di xuus ci axaax yi ba egsiwaat ci jasadul muhammadiya, ba ràññee ni ko Yàlla jaarale ci axaax yi ba fi mu taxaw ba war a delluwaat ci Yàlla. Mu daw ca kër ga naan zammiloo nii dasiroo nii, sàng leen ma, muur leen ma. Ndax Jibril ba mu koy delloo dafa xam lu ko lu bees lu ko gane si, ndax lu ko Yàlla xamal ci loolu bees loolu ko gane si moom da ko réere woon, xamewu ko. Waaye bi ko Yàlla jàngalee boppam moom cetu karawam ba cetu weyam, mu delluwaat ci cosaanam, xamewaat Yàlla ca axaayixa ba fi mu taxaw moom tey. Yonent bi ñëw daal ni Jibril ba mu ko fekkee ci xuntuma daf ni ko iqra, jàngal, bismi rabbika lazi xalaq, ñu jël bind ci doj wala ñu jël bind ci këyit. Waaye nag dëgg-dëgg baatin bi loolu ay détails yuñ la war a leeral jaam bi xam ko la. Détails yooyu nag seyxul murabbi maanaam nekkul sëriñu falaa falaa, moom du la xamal téere, moom sa biir bopp lay jaaree. Moo tax yonent bi doon wax Ali ni ko képp xam sa bopp xam sa borom. Te jàmm mu ngi xamee boppam ci fi muy tàmbalee mooy mu xam lan moo waral muy jàpp. Xoolal Cheikh Ibrahima Fall lu mu waxoon, mu ni jàpp genn yoon la. Xoola olof la sax, jàpp looy jàpp looy téye la. Xoola njàpp boo ko defee da nga koy téye, deetu la rëcc. Te xoola baatu njàpp googu, xoola suñ juróom-ñaari cëri njàpp yi, suñ juróom-ñaari cëri njàpp yi lañ koy def. Xoolal baatu laa ilaaha illallaah di 12 araf. Jàmm bi ñu war koo jaarale ci baatu laa ilaaha illallaah, mu jaaraat ci biir boppam ba xam li mu war a jàpp téye ko te mooy Yàlla te du ko rëcc. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall doon wax ni jàpp genn yoon la. Ba muy ñëw ci sëñ Touba nag jàngoon na Alxuraan, daan na julli, daan na woor, daan na natt azaka, waaye xam nga lan la xamul woon? Mooy baatu laa ilaaha illallaah bi jàmm bi di jaaree ci biir boppam àgg ci Yàlla. Lii la toppee woon sëñ Touba. Lii nag ci dënnu sëñ Touba la ne, lii newul ci ay téere. Cheikh Moussa lii lañ àndanteeg moom. Oustaz bi boo ñëwee ci moom danaan la sa julli bi bu yàqoo nii nga koy defaree, nii nga koy defaree, bu ëppee nii nga koy defaree, nii nga koy defaree. Cheikh Moussa xam nga lu mu ñu wax? Daf ñu nu lan moo waral ngay kabar, daf ñu lan moo waral ngay rukon, daf ñu lan moo waral ngay sujjóot, daf ñu lan moo waral ngay taaya, daf ñu lan moo waral ngay wax asalaamualeykum. Lii la ñu Cheikh Moussa wax. Ba mu ñu ko Cheikh Moussa waxee ñu ne ko lii nag ci naka, ndax tey man.
Temps jeex na mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nga daa ah waaw, léegi xam naa naa ci ñëw incha Allah, waaye comme que saataan ñëw gu damay bañ a xaabaabal. Kan moo ci topp?
Soxna Ndak, soxna Ndak.
Ajaratu Ndaak, maa ngi lay jox 5 simili.
Joxal lamp 5 simili, jox ko lamp ak sama bos muy 10 simili day dem.
Ah daa loolu amu fi.
Ah simili moo weesul ëpp na.
ndax kon bu
Mooy wax waxaaleel ma, man damaa jàpp, jox ko 10 simili, man waxuma.
Déedéet déedéet, yow kay boo kiiwul rek dañu
Waxuma, jox leen ko sama temps, loolu lan moo ci ne?
Mën a nekk loolu war naa mën a nekk, moom temps moo ko war a maye, war naa mën a nekk.
Waaw mais Non. Non, dafa am ñeneen ñu nekk ci live bi quand même. Bu dee kii, bu dee soxna Ndak dafa jàpp, Amul problème lamp
Ko xam kenn benn mais daf may 5 minutes am, bu boobaa du ma ko jël. Nañ kii rek loolu. Waaw, nañ ko def 5 minutes.
Ah, doo ko jël. Waa baax na, léegi maa ngi déglu ba kenn may la fi rek naan wax jox leen Ibra Faati mu wax, jox ko sama temps, yàgg naa kaa dégg.
Kii daal mën nañ laa defal bonus maximum une minute comme niñ defal kee di rëdd kii.
Waaw, léegi defal ko 6 minutes kon.
Léegi Lamp, maa ngi lay jox 5 minutes, boo bëggee taañaañal ma dolli la beneen une minute. Bismillah.
Ah, Lamp. Lamp moom Tey dafa mel ne dafa jàpp.
Sëñ Lamp. Torche. Ah, bismillah. Eh, Lamp dem na.
Waaw, moom waaw. Kon léegi est-ce que kon defal ma wala Baye Daara, Baye Daara waxu
CMF. CMF, CMF, xoolal, lonk leen, lonk leen ko waay. CMF, yàlla yàlla lonk leen ko waay.
Yow lan nga yow?
Duñu lonk ko kenn, moom ngay ko def demande ñu jël la, waaye lonk moom jarul. Baye Daaru waxugut ak wala nga jox ma, wala nga jox ma rek.
Baye Daaru da ngay jël
Jëwriñ Kii leen wéyal leen ba ci kanam, jàppandeeguma.
Kayta, baal ma jox la 5 simili.
Kayta, dewalal ba ci kanam ba ma feex.
Ayca, bismillah. Waaw, en tout cas am na solo. Xëy na man sax am na li ma bëggoon wax sànq, Ibra Faty leeral na ko, parce que damay gis ni ñu bëri dañuy taxaw ci baatu laa ilaaha illallah. Bu ñu dàqee julli, dàq woor, dàq alquran ak dàq lépp, fan lan lañ saxal mooy laa ilaaha illallah, te xamuñu lan mooy. Te malheureusement ñoom ñëpp daf mel ni laa ilaaha illallah da leen riir ci seen jëm bopp, ndax bu dee jàngoon nañ xam dégg xam baatu arab, danañ xam lan mooy laa ilaaha illallah, la muy firi. Ni leen koy firi lee ñu si bëri baaxul. Laa ilaaha illallah firiwut loolu. Laa moom mooy day dàq effectivement, mais lan lay dàq? Al ilaah. Lu muy dàq moom mooy ilaaha, mooy li nga xam ne dañ koy jaamu, waaye jaamu googu nga xam ne yàlla boo xam ne yàlla moom mooy yàlla bu ñuy jaamu, moom mooy al ilaah. Arab bu waxee al ilaah mooy yàlla bu nga xam ne dañ koy jaamu. Yàlla nee na laa amul benn, amul benn, dàqal lépp. Lan? Al ilaah, bépp yàlla, illa lu dul loo war a saxal. Boobaa boo dàqee yàlla yooyu ñuy jaamu yëpp, lan ngay saxal? Al allahu, mooy yàlla bi subhanahu wa taala. Baatu laa ilaha illallah li lay firi laa dàqal lépp, lépp lan? Al ilahu, lépp ilaah, bépp lépp luy ilaah dàq ko, xërëm yeeg kem boobu nag maa ngi waxaale ak sama kémiti yeeg ak ñeneen ak ñeneen ak mo polythéisme yeeg ak ñi si des. Yàlla ne dàqal loolu yëpp, nga saxal lan? Illa allah, nga saxal yàlla képp. Lii la laa ilaaha illallah di firi pour ñi nga xam ne dañ siy kii. Loolu benn kii bi la. Ñaareel bi moom mooy dafa mel ni tamit dafa am lu ngeen umpale waxu maarifa, xam yàlla. Loolu amul benn sofiyanke bu ko mos a weddi, ndax loolu moom mooy baasu cosaanu fondement wu sofiyanke si jëm boppam. Si jamono yonent ba léegi amul kenn ku mos a weddi. Bueno, su maa ngi wax si sofiyanke nag, parce que xëy na boo demee si mbirti mbirti ak ñenn, xëy na ñoom ñu weddi, waaye amul lenn lu mos a weddi ci waxu sofiyanke, maanaam xam yàlla wala aqiiq wala du mel ni baatin, kenn du ko weddi ci sofiyanke. Moom mooy cosaan la. Ok, problème bi fu mu nekk moom mooy est-ce que xam yàlla tere na laa, tax na laa bàyyi lii la yàlla sant? Est-ce que xam yàlla da lay yóbbee ngay weddi ndigalu yàlla yi? Est-ce que xam yàlla da lay yóbbee ngay minimiser waxu yàlla bi? Est-ce que xam yàlla da lay yóbbu nga minimiser yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Est-ce que xam yàlla da lay yóbbu nga bañ a wekk alquran karim? Lii moom mooy question yi ñu war a poser suñu bopp, waaye nekkul ñëw fii naa non, yàlla dañ koy xam, yàlla dañ koy loolu du wax. Sofiyanke yëpp dañ ko xam, unanime la, dañuy xam yàlla effectivement. Te xam boobu tamit, jërëjëf Ibra Faati leeraloon na ci kii, nekkul xam yàlla nga dajale yàlla, yàlla kenn du ko dajal. Xam ci yàlla la, maarifatu billahi, dangay xam ci yàlla, ndax moom lu dul jeex la, te yow as lëf nga. Kon lii moom mooy kii bi diggante lii rek laa bëgg yéen ñi nekk ci pas-pas boobu ngeen xàmmee ko noonu, xam ne na nekkul concurrence que nit ñi dañoo ñàkk xam wala dañoo xamut yàlla wala dañoo kii. Non, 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 non. Serigne Touba mu yow mënoo xam yàlla ba tollu catuwee Serigne Touba musul fàtt waxtu julli. Serigne bi ñuy waxtaanee nii sang Moussa Diagne sànq rek ñang mu ngi ko fi wax. Man nee naa la bi ma duggee, bi may dugg ci TikTok bi wala bi may kii, dama man yàlla yàlla yëpp laa jëloon bokk boole leen ci benn mbuus, bokk leen benn jugement, parce que ay waxu dof rek laa doon dégg ñu si wax.
Ba ma demee ba commencé xam Sang Ahmed laa si njëkk a xam, ma dégg ko muy wax, affaire bi attiré ma, ma jël ko privé, mu xamal ma ni Yàlla Yàlla la. Ak ñang mii ñu daan fanaan ci live di xeex ak ay kémit di kii ba te li lu waral coo loolu te am na wax waa jii ñu taf nii ay ta boy yu bëri tey ku mel ni is maanaam Israël, booy Masira Gueye ak boy yu bëri tey yoo xam ne waxu kii am na ko ñuy tuddee Yàlla, waxu genre wax yi ñoo tax tey ñu génn ci diine am fit di saa.
Liñ ñëw ci thème bi rek, njëkkante temps bi. Maanaam li ñuy njëkk a wax mooy pas-pas ak tolluwaay du benn. Maanaam yenn saa yi gars yi dañuy bëgg a jël maanaam koo xam day waxee toll maanaam pas-pas ginnaaw maam ñun ay jullit lañ benn nekk ay murit doo ko doon Yàlla Yàlla. Boo doonee jullit nag day am li ngay fas, maam tawxid gi ngay fas bu ñu la jàngal ba mu leer, bi yonente bi jàngale nga xam ñu jaaree ko ci njàngale Cheikhul Khadim mu leer nañ, mu jàngale ko ca Tazawudu Sixaar nga may 20 meloom ñu saxal ak yam dàq, maam yooyu lañ fas, moom ci lañ ñu yar. Cheikh Moussa nag daa nekk koo xam ni maanaam maam daa am taxawaay bu mu taxawee woon ci yoon. Maam boo ñëwee ginnaaw ba nga nekkee jullit di jëfee liñ la sant, ci lañ doog a wuy ji Cheikh Moussa. Maanaam dañoo nekk jullit ba pare, ñi ciy jàng-jàng, ñi nga xam ne xëy na Yàlla def na amuñ tawfeexu jot a jaar ci daayira, maam jot nañ xam seen diine li leen tax, maam li nekk farata ci ñoom, farlul ayni gi jot nañ ko xam, dokkaa wuy ji. Kon nekkaatul foofu di reprendre à ce niveau là. Maam fi mu ñëwee mooy liñ la doon jàngal mu fexe ba nga yëg. Maam Yàlla mi la doon jàngal ni la moo fi jiitu, amul fu mu tàmbalee, moo fi mujj, amul fu mu yem. Maam kenn la ku wér la ciy jëfam. Li nga xamoon sa xel noonu jàpp ko sa xel, liggéeyam moo nekkoon nu muy fexee ba yëg ba dugal ko ci xolu jàmm. Moom lim ni waxuma maakum ay na maa kuntum, foo mënti nekk Yàlla ngi ànd ak yow. Mu fexe ba dugal pas-pas boobu sa xol, nga yëg ko sa xol ni foo mënti nekk Yàllaa ngi yow. Boobaa nag ginnaaw ragal Yàllaa ngi ci yow, maam di nga taxaw ci ndigalam, maam te moytu ay tereem. Maam loolu rek lay doon. Waaye yenn saa yi nag dañuy jël maam yoon, dama jàpp ne dañuy jël ku nekk waaye bu wax bu bëgg a wax rek, maam ñu wax ko ba pare bëgg kaa layee ay tolluwaay tasawuf. Dëgg la, nit ñi yenn saa yi mën na nekk ay yooyu wax ni dara nekk wala ko yenn wax yi, waaye bu dellusiwaatee dina xam ni maam loolu du pas-pasam, tolluwaayam la woon. Yenn saa yi nag maam pas-pasu nit wala tolluwaayam, ñaar yooyu foog ñu def di fen. Nit ki tollu fenn ba wax leen loolu waxam la, bu dellu siwaatee xëy na ko ko comprendre mën na ko comprendre, xëy na ko ko comprendre, mais am na wax yoo xam moom kenn mënu kaa layal, ndax da dul nit doo jël li Yàlla saxal, ñëpp d'accord ni mooy li am te mu wér ni mooy li am, rawatina Alxuraan nga xam ne maam ñëpp d'accord nañ ne melaw la suñu borom, maam du sax mbindeef, maam du sax lu ñu gën a lanteel moom. Maam booy xool yonent bi moo gën ci mbindeef yi, te su ma juumul maa ngi wax ci xëy na sama xam-xam demeewul noonu, waaye maa ngi wax ci peut-être Cheikh Ibra Faty moom Yàlla def na maa ngi suivre live lu bari, maam lu muy wax ci yoon moom d'accord naa ndax lu ci bëri day indi wax sëñ beeg yooyu. Maam defe naa su ma juumul sëñ bi wax na fu fenn ni maam Alxuraan ci boppam moo gën yonent, benn araf ci Alxuraan. Maam yonent bi di min mooy gën gi mbindeef, ndax ñaar yi dañoo bokkul. Lii yonent bi ab mbindeef la, moo gën ci mbindeef, Alxuraan nag dadul mbindeef. Maam loolu deesu ko gën a lanteeg lenn ak lu mu mënti doon, tolloowul ak dara, maam nduroowul ak dara. Moo tax maam nit ki xëy na nit ñu baax ñëpp, boo xoolee nit ñu baax ñëpp ñu ci wax, ku ci nekk xëy na li mu doon wut ci Yàlla jaare na bokk na Alxuraan, bokk na ci li mu tax mu jaaree ko. Waaye nag ginnaaw loolu mbiru toolu Cheikh Moussa nag ci biir yoon bi, toolu Cheikh Moussa ci biir yoon bi ma leeralaat ko. Ginnaaw bi nga doonee jullit doon ab murit, liggéeyam mooy fexe ba Yàlla mi ngi la doon xamal ci téere mu fexe ba nga yëg ko sa xol, mën a jaamu Yàlla, mën kaa saxal, mën a julli ni mu waree. Boobaa nag di nga ko defee ni mu waree, nga xam ni concentration bu mu laaj di nga ko war, yëg-yëg bu mu laaj di nga ko war, di nga ko def, maam ak sellal bi muy laaj di nga ko def, ak mboolem xeetu jaamu Yàlla yi, ak lu ñu la digal nga xam lu tax mu demee nii, xam lu tax ñu digalee la ko nii, luñ la teree nga xam lu tax mu ñu teree la ko, xam luy lor yi. Boobaa yomb bàyyi gi dina mën a yomb ci li ñu lay tere, topp gi dina mën a yomb maam ci li nga xam ne ñu ngi la koy digal. Maam loolu rek moo nekkoon liggéeyam ak luñ ko mënti waxal tamit. Waaw, li ma bëgg a wax leneen li tamit mooy maam ab yoon ki ko jiite mooy lay bi lu ci ëpp. Maam yoonu murit, su ma nee murit laa moom, man bo personnellement bokk lu sëñ Tuubaa wax gëm naa ko, su ma ko mënee layal dinaa ko layal, su ma ko mënul gëm naa ko ba keroog ma koy mën a layal. Waaye du ma jàpp ne lépp lu ab murit wax dama koy layal, loolu moom ku ko bëgg a def da ngay sonal sa bopp. Yoonu Cheikh Moussa tamit moom mooy lay wi, lu mu wax gëm nañ ko, suñ ko mënee layal dañ ko layal, su ma ko mënul danaa dem ba mën kaa layal wala ma seeti ji ko mën a layal ma layal, waaye gëm naa wax. Waaye keneen ku waxaat nag ku ni ci yoon lu bokk, kooku bu dee waxu boppam la, su ma doyee ma jël ko, su ma dool ma bàyyi.
Ak yoon bu mu mënti doon, defe naa ku ci nekk noonu lay doxee. Da ngay xool ku ko jiite la mu wax, bu dee lu mu wax moom gëm nañ ko, waaye keneen ku bokk ci yoon bi nag la mu wax, wax dëgg fa neex Yàlla, dañuy dañ koy tolloo leeg wax kilifa gi wala tolloo ko ak Alxuraan ak sunna. Bu dëppoowee ñu jël, bu dëppoowul nag ñu delloo ko ay waxam. Xam naa maa ngi yemale foofu kàddu ngir sàmmonteeg taal. Salaamun ala man ittaba al huda.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ana Ibra Fati moo waroon wax de, dafa wàcc. Waaw, kon Astu Fati, ah, nañ jox Astu Fati, après ñu ñëw si lamp. Waaw, Ibra Fati ñëwaat na, bismillah. Wala Ibrahima, Astu Fati rek.
Connexion bi moo doon def ay affaires yi mbayeen.
Dend ak Ibra Faati kii nekk si suuf la te bind ak dend ak kii Israël.
Non, kooku ba avant may wax ñëwagutoon, kooku sama kii la, ab jaaykatu ginaar la, takfir nañ ko bu yàgg. Bu dee ki ma ko jàppee la, après maa ngi ñëw. Yar ginaar nee nañ ak kii la, bokkaale Yàlla. Léegi.
Defal 5 minutes, defal ma ko man après. Waaw, pour xam naa doo ko mën a defal.
Maa ngi defal saabu juróomi. Waaw, wax nga dëgg, maa ngi koy def ci kii. Léegi man damaa bëgg li ku tedd ki woote te kii di rëdd yarami jàmbur yi tegoon fi ab audio. Man téere bi laa yor, téere ba mu ne moom ndeysaan day sukkandiku ci beneen waay buy firi, mu gëm la kooka di firi de te delluwut ci source ba ñëw di ma fontoo ci loolu. Te man damaa dem ci la borom mbind ma bind, ndax foofa dafa wax nan la sëñ bi dafa ubbi ab bunt daa di laajte lii Sëñ Tuubaa woote, ku ko bëggoon a xam lan la, daa di koy leeral. As-su'aalu maa daxaa ilayhi cheikhu asxaabahu wartaxaa bihim ilayhi maa huwa. Ana loolu lan la li Sëñ Tuubaa woote ba tax mu ne ku bëgg li ma bëgg kaay topp ma, loolu lan la? Dañ koo leeral ci téere ba, jàngoo ko di yem ci ay bu kii. Al jawaabu mu ne tontu bi nag ala wa huwa al ixlaas. Yëg leen ne loolu mooy sellal. Sellal ni ñu koy defee, dafa wax loolu téere, loolu ay luñ bind la ci téere bi, nga topp ma rek naan ay maarifatoog ay yu kenn xamut. Sëñ Tuubaa li mu wax dañ koo bind ci ay téere mu leer, mu ne yoon méthode bii lay utiliser. Woote wu fi ay dugg ci néeg ak ay làqatu ci ay roq ak dama lay wan Yàlla ak ay dama lay wan yi yooyu. Sëñ Tuubaa woote wut loolu. Bu ko woote woon ma gëm ko, ndax xam naa ne li mu wax mooy li wér, mais da ko wuute wut. Keneen ku ko woote tamit sa mbir la, mais défendre ko ci sa mbiri bopp, mais bu ko askanale Sëñ Tuubaa. Loolu benn la woon. Keneen ki fi yéegoon léegi naan ma yuutil xikmata man yashaa'u, waaye loolu lan la joteeg li ma wax? Yàlla dane tuuti laa leen jox ci xam-xam. Xikma mooy xam-xam. Ba pare ngeen xam-xamu xikma ci dënnu góor Yàlla yi lay nekk. Kan moo wax loolu? Su Yàlla waxu ko de, dane ku ko neex la koy jox, waxul ne ci dënnu góor Yàlla yi la nekk. Bàyyi leen di wax Yàlla lu mu waxut. Yow yaa bëgg a jël xikma moomale ko say góor Yàlla, waaye Yàlla waxul loolu, dane ku ma neex laa koy jox, te ku ma ko jox jox naa la yiw wu bëri. Waxul xam-xam bu bëri sax, yiw wu bëri laa la jox. Wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasiran, ca suratul Baqara aaya 267 yaakaar naa. Loolu leer na. Xam nga di ñëw fii di wax di théorie rek moo amut solo. Wax ji da nga koy delloo ci base. Man li ñaa wax dugg na sama bopp, li làmp ji waxoon dugg na sama bopp, parce que nee na ñoom seen sëriñ jaamu Yàlla la leen digal, julli, woor, kurus ñetti seede, bu ngeen jullee ba pare ngeen def baqiyaatu saalihaat ni ko yonent bi jàngalee. Loolu dafa leer. Ñeneen ñiy wax ñëpp nga xam ne ci latéral bi lañ nekk, mooy ñuy rëdd awray jàmbur yi ak xeet yooyu. Ñoom bu ñu wax dañuy indi maam Cheikh Fall, indi Sëñ Tuubaa, te débat bi Yàlla Yàlla yi la, ñoom kenn xamul lu ñu doon dèjà. Yow nan nga mën a wootee ne yow da yaa jàng xam, chaque jour nga xool awraw jàmbur bu bees, jël ko di ko rëdd, loola neex nga rëdd ci, di ci desee ay gaynde ak ay bopp jinneeg yu ne, ba pare bëgg wax ne yow yaa gën a xam nit ñi Yàlla. Loolu ay font la, kenn du la déglu. Man fi mu ne li nga may orienté tudd ma ne maam dafa am loo waroon a gérer ba loolu leer, nga doog a ñëw wax ne yaa gën a xam nit ñi Yàlla, parce que daa am lu Yàllay tere, mooy di xool awray jàmbur yi. Yow ngay liggéey ci loolu ba pare di firee wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, nga koy firee al ibada, nga ne xidma. Wala ñaari baat yooyu ni ñu wutee, ibada
Waxuma loolu man, waxuma woon loolu, billaahi waxuma woon loolu.
Awra may ma tuuti rek, awra ba ma paree nga jël. Dégg nga? Kon yaakaar na loolu leer na. Da ngay yem ci thème bi, bàyyi Sëñ Tuubaa. Tey si xoole kii ci photo bi nii, sol yére bu weex bii, borom béja bu weex tàll bu rafet bii, moom la ñuy waxtaane. Dafa am lu mu woote, am ñu koy taqal. Ay taalibeem yi nga xam ne nee nañ ci kër ga lañ yaroo, ne lii soree naag li mu woote, woote wu fi ay caaxaan, woote wu fi ay dof-doflu. Li mu woote mooy jaamu Yàlla, sellal, topp sa sëriñ, di tudd tudd turu Yàlla. Léegi nag am ñeneen ñuy woote ne moom daa am yeneen yoo xam ne nii dañ la koy xamal ci roq moom. Te man ñun demuñ ci fenn roq. Ñun Sëñ Tuubaa dañoo woo ci pénc, ñu ñëw, mu ne Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu. Ku fi indi jeneen diina judul lislaam, Yàlla du ko gërëm. Wa dégg nga, minal ila indal ilahi fa Yàlla. Wa bihi nu jaddidu, loolu lay yeesal si wax ni mu koy yeesalee, bind téere, bind ab lettre ne képp ko aju ci man. Te li nga fi doon teg léegi, audio boobu boo ko continué woon wala avant ngay egg ci li nga wax léegi, Sëñ Tuubaa bind na lettre ne képp ko aju ci man na nga sàkku xam-xam, te man dinaa bind ay téere xam-xam yi wane yooyu ngeen koy jàng. Lu tax ngay dagg ni ngay dagg di teg kenn waaye bu naan ku fi jàng indi woon kese? Wax nga dëgg, jàng ak leneen ngay def. Kan moo ne la da ngay jàng rek yem ci? Mas ngaa gis ni fii kan moo fi ne da ngay jàng rek yem ci, tari saari rek yem ci? Lan moo tax kon ñuy jullee ko woor di wér wérdul maxuus? Lan moo tax ñuy woor woori ngàtt nga weer wane Sëñ Tuubaa ne yonent bi da ci daan woor ñetti fan, dee ci woor ñetti fan di julli naafila booy wér wér maxuus, sart yi loolu la mu lay eggale ci Yàlla. Bàyyi leen di waxal sëriñ bi lu mu waxut, wala bu ngeen waxee ne lii la wax, ngeen ne fii la ko wax, waaye di tegi audio. Yow jàngoo jàngaanoo, yow yaay ci audio ngay yow benn waaye buy wax ci audio, waa ji kër xamut fu mu ne, xaw ma sa mbokk la, xaw ma sa xarit la. Fi mu ne nii bu ma bëggoon a dugg ci nan la ñuy tatouage ay awra, danga naan ma taxawal métier moomu maîtriser woo ko. Lu tax ngay dugg ci loo maîtriser wut? Bàyyil ba ñuy waxtaane awra wuñ nañ ciy dessiné ak gaynde wala.
Ibra Faty, sa temps jeex na ah.
Déedéet, damay da laal une minute bi sa temps jeexee, dama laa may une minute.
Ah waaw, may naa la une minute. Waa léegi may leen ko une minute rek, may leen ko une minute, garaawul, may leen ko une minute.
Léegi man dafa am ñaari benn.
Tegal une minute.
Xaar ma tegal kii une minute bi, wax na dëgg. Léegi dafa am thème buñ fi teg, Yàlla Yàlla yi, thème bi mooy lu weert loolu ngeen gis. Am ñu fi taxaw teg fi lu leer naññ wow koŋ, jëlee ko ci seeni mag ñoom ak seeni source. Am ñoo xam ne ni ay théorie rek la ñuy wax. Boo demee ci Alxuraan nee na xikma, xikma mooy nekk ci dënnu góor Yàlla. Kan moo wax loolu? Kan moo ne xikma ci dënnu góor Yàlla lay ne? D'accord ma, xikma sagesse rek lay tekki ci français, di tekki xarañe ci olof. Loolu ci dënnu góor Yàlla kese la nekk. Ba leen caaxaan yi, wala ngeen ne Yàlla moo ne ci dënnu góor Yàlla yi leen, wala diw moo ne loolu.
Ibra Faty, sa temps jeex na.
Déedéet, maa ngi 30 secondes def na.
Bàyyi.
Xoola une minute bi mu ngi nii di dem. Kay bu la yàqal affaire si na kay, mu ngi nii ci kayit, xool ko.
30 secondes si man la nekk.
Jël nga ci 10 secondes. Léegi nii ko Lamp Jeey waxee ak ñaar nag, keneen indi ay sources yu leer daal ne Yàlla Yàlla du loolu, Yàlla Yàlla mooy de Safa ak Marwa, comme ni ko Baye Moussa Sarr di waxee, di Safa ak Marwa ci jigéen ñi, di raay kaaba gi, ndekete ay bong bong yi, ay nampalukaay jàmbur ngay raay. Bu ko defee ñu xam ne ñooñu.
Ibra Faty, temps bi jeex na, temps bi jeex na, te yaa ngi may xas bon.
Yow yaay jël de, yow yaay jël de, après dañ la.
Bàyyi Israël, Israël wax na dëgg, bàyyi Israël, ñu nekk ci thème bi.
D'accord, léegi.
Waaw.
Léegi am problème.
Léegi dëgg, xaaral xaaral tuuti, gerte mu ñëw foofu. Ibra Faty dafa am lu mu wax lu am solo loo xam ne nii dama ko ci bëgg a tontu mu jeex. Maanaam li nga naan bàyyi leen Serigne Touba, Serigne Touba du ñu ko bàyyi ndax ëppale wooñu ci. Yaa ngi dégg?
Thème bi laa bëgg a wax rek.
Fekk Serigne Touba bàyyiwul yonent bi, ñun duñu bàyyi Serigne Touba, ndax ñun balaa ñoo xam Cheikh Moussa, Serigne Touba lañ xam ba pare, ci moom lañ nekk di ko liggéey.
Dëgg la.
Te ba tey ci lañ des.
May ko loolu,
Dee ko teg ci mbindam.
Léegi mën naa ñëw, léegi mën naa ñëw, parce que Ibra Faty wax de Yàlla Yàlla moo war a wax.
Non, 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 Ibnu Arabi, Ibnu Arabi moo war a ñëw, Ibnu Arabi moo war a ñëw.
Bul yàkkamte, gis nga bi nga ma tuddee fii naan xaw ma lan, damaa bàyyi ba sama temps ñëw ma pikiir la.
Ibra Faty, xoolal xoolal, préparé wul, dégg nga, ndax tey nga dee.
Ibnu Arabi, jox naa la temps.
Ibnu Arabi, jëlal, jox naa la 5 simili, bismillah.
Waaw, lu may wax ah ñu ma ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Tuubaa dafa xam Da ngeen a xamul lan moo xam Yàlla ak laa ilaaha illa waaw, su ngeen xamee lan moo
Maaleykum salaam.
Xaaral, xam présenté la. Gars yi, ki sama maam la, moom ci xam Yàlla yi la bokk, ci punkal yi la bokk nag. Xaarum jox leen ko am.
Sëñ Tuubaa dafa doon xam Yàlla, waaye ku xamul Yàlla xamoo laa ilaaha illa, doo mën a xam ne Sëñ Tuubaa fa doon xam ne Yàlla. Li ngeen di wax ne Sëñ Tuubaa xam ne Yàlla, da ngeen a xamul Yàlla, xamul leen laa ilaaha illa, waaye su ngeen xamee xam laa ilaaha illa, da ngeen xam ne Sëñ Tuubaa fa doon xam ne Yàlla. Oh, nit ki de lu mu xamul forcé mu di ko mu di ko mën a wax. Yéen xamu leen ko, moo tax leen ko wax.
Yow bàyyi, xam nga ko.
Ngir Yàlla, tëjal sa micro waay.
Waxtaan ak moom rek bàyyi, xam nga la Yàlla ak laa ilaaha illallaah.
Waaw, tëjal sa micro ba mu pare yow tamit.
Bàyyi ko ak tempsam, Ibra Faty. Non, non, Ibra Faty, bul yàq waay, ngir Yàlla waay tamit.
5 minutes ba pare, après nga kii.
Non, kii da day laaj, kii dafa jox maamam, ma koy laaj rek. Yéen tamit bàyyi leen ma.
Bàyyi tuuti mu développé, kii commencé gul sax nga dog ko.
Ndax yow billaay bu ma rusutoon na bi dinaa la wàcc. Léegi bàyyi ñëwal, bàyyi ñëwal.
Leen ko tempsam, delloo leen ko tempsam à zéro, ndaxte moom tamit ci woote gi la bokk, delloo leen ko tempsam.
Waaw, d'accord. Israël, bàyyi ma modéré.
Daa dugg ci café gi.
Bàyyi léegi xaaral bu teemaa joxaat keneen en attendant bàyyi di ñëw. Ah, waajee wàccoon daa yéegaada.
Waaw, maa ngi nii ñëwaat. Lamp sànq, non, sànq lamp dafa amoon appel.
Léegi ba muy neex safkaani loolu la gone yi daan wax.
Lamp bu dee yaa ngi am 5 minutes balaa
jox temps Keita.
Lamp bu dee mu ngi fi parce que sànq dafa amoon appel.
Lamp jee yaa ngi fi, bu dee yaa ngi fi ma jox la kii nu mu tuddati, sinon après ma jox Israël.
Baye Ousmane, Baye Moussa xaw ma, Baye Moustapha xaw ma, Baye Ousmane, Baye Moustapha la tudd. Après Israël soog a ñëwaat.
Léegi Ibn Arabi ñëwaatal, bu dee am ñëw na nga jox ma delloo la sa.
Waaw, léegi kon est-ce que man duma barkeelu rek? Moom xam naa daa jàpp moo tax, waaye moom si gars yi la bokk. Waaw, moom si punkal la bokk, sëriñ la si quoi.
Yow foo bokk? Yow foo bokk yow?
Man tey Yàlla Yàlla laay défendre de, tey Yàlla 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 laay défendre tey.
Ñëwal yow, boo paree bul fàtte ne Alfawzaani nee na yow bokkaale kan nga yow.
Astafurlah. Waaw, baax na. Léegi man fi may ñëwee mooy, xam nga bu ñu demee si Alxuraan, Yàlla daf ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Ibnu Abbas bi muy firi illa li yabudun dane illa li yaarifun, mooy lu dul ne da ngeen maa xam. Jàng ñu ñëpp jàng nañ si xadisu qudsi, Yàlla fi mu waxee ne: arifuni qabla an taabuduni wa fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul ndax ngeen may jaamu. Kon Yàlla moo njëkk a junj maarifatu billah, ñu xam ko, ndax bu ñu ko xamul ñu ko jaamu. Ci noonu di ngay gis suñu mag ñi dañoo tënkoon ci tasawuf, mooy sellal. Te képp ko wax tasawuf wax maarifatu billah, ñëpp xam nañ loolu. Ñoom Cheikhul Xadim ak ñoom ñëpp dañoo tënkoon ci li ñu tuddee tasawuf. Te boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa ba muy xaaj tawxiid ci ñaari xaaj, mooy fi muy waxee ne: fa awwalun takallumun wa thani taarufun la tunkiran bayaani. Xam nga foofu junj na la taaruf, buñ ko waxee mooy maarifatu billah, loolu moom maarifa la, xam Yàlla. Kon képp ku ne duma wax benn sëriñ rek xam loolu Yàlla, waaye mag ñëpp dañ doon xamale Yàlla. Te lépp loo gis, sànq maa ngi dégg Ibra Faal ci alxikma foofu noonu mu ne sasar lay firi, sasar lay firi. Pourtant lafz bi boo ko jëlee, baat bi rek boo ko jëlee, selon boo demee ci sufiyanke yi niñ lay décortiquer baat bi xikma, ak nga dem ci ulama ki nga xam ne ci usul yi la wala muhaddis la, pourtant mën na déggee xikma beneen définition bu bokk ak loolu. Comme exemple da ngay jël lafzu sunna rek, sunna ni ko ulama musta di ko firee ak ni ko ulama tawhid di ko firee ak ni ko ulama usul yi di ko firee, pourtant bokkul. Pourtant am na ko yaa ngi naan am na ko xam ne xikma ci dënn góor Yàlla la nekk. Pourtant dëgg la, dëgg la, nitu Yàlla yi la Yàlla di jox xikma dëgg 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 bi tax ñuy wax nag, bi tax ñuy wax, ndax foog ñu d'accord ne Alxuraan ñun ñëpp xam ne ni am na firu zahir, am firu baatin. Imaam Ali wax na ko, Imaam Ali wax na ko ba ne nee na Alxuraan am na firi zahir, am firi baatin, ila sabaati abtun, dem na ba juróom ba saba mooy huit, dem na ba huit ci ay baatin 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 baatin. Kon man selon man ni ma jàngatee mbir mi, Ibra Faati dafa yem ci zahir, ci zawahiru nusuus yi, kële ñeneen ñi di dugg ci bawaatin yi. Te loolu yaakaar naa Ibra Faati moom du ko bañ, ndax d'accord na zahir, d'accord baatin. Waaw, d'accord na zahir, d'accord baatin. Beneen bi mooy bu ñu waxee ci wàllum ay gis Yàlla yu mel noonu, sufiyanke yi ñoom dañ lay wax carrément ni gis leneen lu dul Yàlla mooy li nga xam ne mooy kéemaan, waaye gis Yàlla du kéemaan. Gis leneen lu dul Yàlla mooy kéemaan. Kon man tey Yàlla Yàlla si jëm boppam laay défendre. Am na ku si wax sànq wax ju rafet, wax ju tegu si xam-xam. Am na ku si njëkk a wax sànq di leeral. Waaw, ñoom li ñuy wax xam-xam la, ay preuve la, dañ dul xam ni ñu koy layalee, dañ dul xam naka la ñuy def ba layalee ko ci ay nusuus wala layalee ko ci wax yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii fi mag ñi bàyyi quoi, mag ñi jàngale nañ zahir waaye jàngale nañ baatin. Pourtant dañu doon jël seen taalibe di leen yar, di leen xamal Yàlla. Xamal Yàlla bi nag xëy na dañoo dem ba jamono gaa yi yàqu ko. Waaw, ñoom Baye Niass ñëpp lii la ñu woote. Baye Niass lii la woote ca kaw la, jàngale na zahir waaye woo na ay taalibeem tamit di leen xamal Yàlla. Kon Yàlla Yàlla yi bu ñuy expliquer di wax seen wax, li si bëri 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 ay nusuus la yu leer naññ naññ naññ. Xëy na kay dañ dul xam naka lañ koy Naka lañ koy indee ba mu munaasib ba nga xam ne dafay ànd ak ni ko Yàlla waxee wala dafay ànd ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Waaw, tey nag man maa ngi fi bas kanam.
Léegi Ibn Arabi, yow boo ma doon temps fal xamle Yàlla, maanaam noo ma koy kiiyee, comme que mën ngaa dellu ci ay nusuus xamle Yàlla, nan lañ koy defee balaa sa temps jeex?
Non, yow Ibra Fall, yow waruma, yow doo ma laaj, yow lu tax nga may laaj sax? Man sama temps la am di wax rek, lu may laajee? Yow bàyyi ma wax lu nekk sama.
Waaw, jégal naa la, kon neel maa ngi lay doole une minute boo xam ne dama la koy ñambaas.
Waaw kay, waaw, xam nga Yàlla daf fee nekkoon te kenn xamu ko. Yàlla daf fee nekkoon, kenn xamu ko, kenn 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 xamu ko. Bi mu nammee ñu xam ko, bi mu nammee ñu xam ko, mu sàkk Seydina sallallahu alayhi wasallam. Ci kooku nag la ñuy jaar ba xam kan mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Xam nga baatu al maarifa dafa firi boppam, mooy xam. Du cadre dëgg-dëgg Yàlla la ñuy xam, waaye xam naka lañ koy jaamoo, xam fooy teg sa tànk, xam li mu digle, waaye tamit xam li mu tere. Man nii laa déggee al maarifatu billah. Te Yàlla nag ñoo ngi koy xamee ci asma wa sifaat. Yàlla foofu fii lañ koy xamee, ñoo ngi koy xamee ci al asma wa sifaat, ci ay turam ak ci ay melokaanam. See ñuy jaar ba xam Borom bi subhaanahu wa taala, xam lim lay digal, waaye tamit xam lim lay tere. Yow nag boo demee nag ba toll ci benn niveau bi ci xam Yàlla, am na boo xam ne tey jii sufiyanke ñoom xam Yàlla bu ñuy woote sànq, maa ngi dégg dëgg la, am na nit ki dina xam Yàlla, waaye du tere tamit bu xamee Yàlla dañ naan ko yow jaamu Yàlla yi wàcc na la yu mel noonu. Waaye su boobaa yow di nga dem ba tollu foo xam ne yow sariya dootu la tënkati. Déedéet. Misaal bi mooy lan? Xoolal diggante Xudar ak Moussa. Moussa xam-xamu sariya la yoroon, Xudar yore xam-xamu alxaqiqa. Xoolal, pourtant ci sariya nit bu reyee nit dañ koy rey. Léegi Xudar lan moo
Ba jeex ba.
Jërëjëf waay.
Yow fi nga tàmbalee nii da nga ko waroon, fi nga jeexalee nga waroon a tàmbalee. Léegi nag maanaam léegi damay jox, du ma bëgg a jël ñu naan ma sa temps da ngaa tàññaañal, parce que sàcc laay bañ, sàcc temps. Maa ngi jox Baye Moustapha Sarr. Dajji bi daa dajji bokkaale Yàlla. 5 simili, Baye Moustapha, bismillah. Baye
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di siyaar baax, maam xaar, ñu ngi lay siyaar baax, di siyaar Baye Nabi. Am naa bala maa kii rek ma wax ne ki nga xamante ni moom laa doon woo pour man ak moom it ñu seq mbir mi. Ñu ngi déggante sànq, xam naa bu fekkee Nabi envoyé na ma, def na ma signe ci WhatsApp am sax, dinaa ko envoyé capturé yi mu capturé téléphone am. Téléphone am moo am problème, capturé na ko, envoyé ma ko, ndax dama lay wax wan lu leer daal, ndax dawut defu dara, mais lu ku dëggu la ci li mu nekk. Capturé na ma ko, envoyé ay audio, man ak moom ay dafa wax na ay audio. Su ma Nabi defee signe naa ko envoyé audio yi mu xam ni tënk nañ lu dëgër daal. Waaye nee na fekk 3 jours dana jënd téléphone. Da doon sàkku soo ñu defee ko ci télé wala dara. Ma ne ko nag première jéego moom nañ xool nañ ko defee ci barab bi rek, ndax am yaatu na lool. Bu ko defee nag feneen fu ñu ko mën a defaat, ñu defaat ko foofu noonu, ndax nit la koo xamante ni li muy li woote bi maanaam roxu ko, njëru ko, li nga xamante moom lañ ko xamal loolu lay wax, te kilifa la ci ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaw, goo xamante ni bu yëgoon fii ñoom ñëpp ko respecté, wax dëgg Yàlla, te jàmbaar dama koy nangul baax a baax a baax a baax. Beneen bi mooy Ibra Fati, comme damay dégg sànq ba léegi ñuy tuuma, ñuy wax maanaam di dal ci kaw Moussa Diagne, waaw, di wax ne moom li muy wax kenn wax loo ko war a nangam. Boo demee tey ci sama compte bi da nga fekk vidéo yoo xamante ne ay doomu Cheikh Moussa ki woote bi ñaan Serigne Moussa Diagne, ay doomam yoo xam moo leen jur carrément, ñoo taxaw di dëggal Moussa Diagne, di wax ne lii muy wax suñu papa moo ko xamal. Léegi nag kenn benn Baye Moustapha Sarr moo ñëw xupp ñu bëri ñu daw. Man nee naa leen moom ñi ma gis ñuy wax fii moom ay ibaadu lañ daanaka, kon jërul may wax ak ñoom ndax ah daw nañ waa saa. Mais ñi nga xamante ni dañoo tal dëgër lañ nekkoon ñu gëm ko, ñooñu nga mën a waxal te duñ maanaam wax dëgg gi. Boo waxee dëgg ñu gëm ne lii lañ gëm ba noppi layal ko, buñ ko mënee layal. Beneen bi mooy seen kilifa gi woote bi Faati moo taxaw wax ne léegi nañ loolu nañ ko layal. Li may bëgg wax nii, moo taxaw wax ne julli amul solo, koor amul solo, natt asaka amul solo, aj màkk amul solo, génn mbay mi asaka amul solo. Ay paa sax ñoo ñëw, moom moo nett daal ne paa yi ñoo ñëw ci moom ne ko xale yi de xanaa li ñuy wax wax loo leen ko. Nee na mu ne leen lan la xale yi wax? Ñu ne xale yi ñoo naan julli amul solo, koor amul solo, aj màkk amul solo. Mu ne ankay man nii maa leen ko wax loo daal si jaara daal ne julli amul solo, koor amul solo. Waaw, moom moo wax loolu. Ñoom ñi duñ ko weddi, ñoom ñi duñ ko weddi, ñoom ñi ñëpp kenn du ko weddi. Na moo tax wax ne julli amul solo, koor amul solo, natt asaka amul solo, aj màkk amul solo. Beneen bi mooy moo waxaat ne Jës bu ak muwaayi bu ak burdu bi ay way képp la, ay way la te Yàlla wéyluwul dafa jaamu. Jës bu ak muwaayi bu ak burdu bi ay way la te Yàlla wéyluwul dafa jaamu. Gis nga kon léegi Sëñ Tuubaa nga am dundam gépp jaam lépp dafa lab ci jaamu Yàlla. Xasaay di la ma fa nekk tudd Yàlla, di ko jéggalu, di ko bàkk, di julli ci yenente bi, nga ne ay way la te Yàlla wéyluwul dafa jaamu. Maanaam loolu daal kon maanaam du jaamu Yàlla. Loolu nañ ko layal. Beneen bi mooy wax moo wax ne yenente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jihaatul woon, da doon fayu. Ñu dagg boppa baayam ne ko am sa bopp baay ngi nii. Moom moo ko wax ñëpp.
Allahu akbar. Ku wax loolu?
Waaw, moo ko wax. Yenente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jihaatul woon, da doon fayu. Ñu dagg boppa baayam ne ko am sa bopp baay ngi nii. Léegi lii nag nañ ko lay, lii du wax Moussa Diagne de, Moussa Diagne waxul lii de, ka woote woote bi moo wax yi ma wax yëpp, ñoom nañ ko layal.
Est-ce que li ngay wax cassette la? Li ngay wax cassette la?
Yëpp ay audio la, yëpp ay audio la.
Waaw, mu ne boo ko mënoon teg même bu dee lay dolli temps, parce que li di affirmer genre wax yi tamit ci panel dafa xaw a doy waar daal. Soo mënoon teg audio bi moom moo gënoon ko vraiment.
Waaw, léegi beneen bi ñoom ñi ngi fii nii, ñoom ñi ko ci jox parole si ñoom nga laaj ko ba xam lii ma wax nii moo ko waxul waxu. Ba pare fekkee jar na ma dugg man comme noonu jéem koo teg ma teg ko, wala lu si am rek ma def ko incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Sama compte bi.
Ndax ñoom moom ñu ngi nii, ñoom koo ci laaj si ñoom moom sëñu ko weddi.
Non, ñoom seen wax doyu ma, seen wax doyu ma de. Boo
Yow jeexalal sa une minute, ma dolliwaat la beneen une minute boo xam ne nii dama la koy baaxee après gars yi ñëw ci loolu.
Après nag man la de, après man maa jël kàddu gi.
Léegi waaw, léegi kon xaaral ma tëj, après jël beneen téléphone bi dugg ci kii bi, génne affaire yi pour teg ko fii, wala mën naa nekk.
Nga ne lan la wax yonent bi ne ci wàllu jihaad?
Waaw, dana yenente bi sallallahu taala alayhi wa sallam jihaatul woon, da doon fayu. Ñu dagg bopp baayam na ko am sa bopp baayam nii.
Andil audio bi rek, Ibra Faty, may ko loolu, andil audio bi. Après dina la joxaat 2 minutes. Joxal léegi Israël, ñëwal après balaa sa waaye ñëw pour ñu continuer.
D'accord, merci. Bon, man maa ngi sàkku samay juróomi simili yi ñu ma war a may balaa may tàmbali. Bon, ba tey waxtaan wi am na solo. Maa ngi jaajëfal tey di nuyu ñi nga xam ne amaana sànq bi may nuyu ñoom teeweewuñu loolu. Bon, Ibra Faty nag yaa ngi may tooñ, mais loolu duma ci taxawu, ndaxte wax dëgg nag fii kenn wooweewu ma awra, yow yaa ma woowee awra, waaye baal naa la. Waaye nag comme que baal naa la nag, tekkiwul ni yar dana wees, yar du wees. Léegi nag comme que yar du wees, ngir Yàlla rek, ngir Yàlla war a suuli, concentré wul ci xam-xam bi, ndax xam-xam bee ëpp solo. Kan moo fiy mécanicien, kan moo fiy piqûre, kan moo fiy tatouage, kan moo fiy ween? Ndax yow seetlu naa dara ci yow, Ibra Faty. Yow seetlu naa ni bi nga amee soxna ba tey waxtaanu awra dalaa neex. Man nag bi ma amee soxna yàgg na, awra yi commencé na maa sàppi. Moo tax man ma concentré wu ci jëmmi borom bi. Ay waay, ngir Yàlla, Ibra Faty, fekk ma ci waay. Léegi nag waxtaan wax dëgg ca la. Xam nga Cheikh Moussa Diagne mii nga xam ne dëgg la ci yoon bi la bokk, waaye ci yoon bi la bokk ndax mooy tekki ni moom mooy bopp gétt gi? Déedéet. Ndax ci yoon bi la bokk ndax day tekki ni moom moom yëf yi? Déedéet. Bu fekkoon ni moom moom yëf yi, lu yàqu wala lu ñaaw tege ci kawam te ñun ñii kat di ko topp, amaana war nañoo mën a layal. Lu tax loolu? Dañoo nekk ci yoonam. Waaye léegi nag ci masalan, xam nga Ibra Faty mii kat duruskat la, ndaxte bi mu ko xamee ba tey musul changer photo profil, te maa ngi ciy kontaan, ndaxte ku bëgg sëñ Touba bëgg naa la, billaahi wallaahi wa taalaahi. Léegi nag comme que waxtaan wax dëgg ci la, fan yii paase am na koo xam ne bokkoon na ci ñi dàq jàng xasida. Ci lan lañ ko jàpp? Problème mu Pape Cheikh Diallo. Ndax léegi kooku noonu luñ ko jàpp ci problème mu Pape Cheikh Diallo mooy tekk ñi képp kuy durus moom nga? Pourtant, mais pourtant demeewul noonu. Waa léegi lan moo tax loolee ñu xam ne moom la ak i pas-pasam? Lu tax? Parce que moomul mbir mi, wootewul mbir mi, topp ñu kooku. Waa léegi nag Cheikh Moussa Diagne ñi nga xam ne man du sama sëriñ, dañoo bokk maanaam yoon rek, waaye wax dëgg nag jokk ma ci moom. Waaye wax dëgg nag jokk ma ci moom. Man ci kan laa jokk? Ci ka ñuy wax gayndek paasuwaar, ñu koy woowee sang Cheikh Omar Ndiaye. Man kooku mooy sama sëriñ. Léegi nag kooku nag ana nan la def ba nekk sama sëriñ? Lii dama leen koy may ndax nit ñi yeewu ci. Bon, xam ngeen lan moo tax nit war a am sañ-sañ ne kii sama sëriñ la? Dangaa dem ba ci moom, nga xool ko, mu xool la, nga ne ko aslamtu nafsi li rabbil alamin, maanaam jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, Te Yàlla képp a tax. Léegi xam nga Yàlla képp a tax lu mu tënk? Sa mbasin bi taxul, sa sant bi taxul, say jaloore yaa fi ne lii yaa fi ne taxul. Yàlla ji nga xam ne moom laa la toppee def ko ci man, boo ko mënul def ci man, yow man sa fan sa laa dong, dama lay tàccul ngay lekk sama xaalis, ma xalu ngay lekk sama xaalis, mu doon toog muy dox. Yoonu Yàlla Yàlla muy yoonu Sëriñ Tuuba, yoonu maxrifa la, nekkul yoonu bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin askay daanu du loolu de. Xam nga lan la? Jël jaam jébbal boroomam. Jaam joojee.
Su ma wàccee rek fii day taw, dégg nga.
Yokkal sama temps, bul daw de.
Day taw laa wax, day taw, damaa bëgg a daw.
Ibra Faati fii ngay toog, bul daw, yow yaa tudd samay awra, toogal.
Amul problème.
Yokkal ma sama temps tuuti, moom dagg na ma, voilà.
Naa la may mais continue.
Merci. Donc du coup je disais, wax dëgg nag, xoolal tamit waxtaan, wax dëgg ci la, waaye man maa gën a ñàkk fayda ci yoonu murit, ndaxte nangu naa, amul benn problème, waaye du ma nangu kenn ëpp ma fula ci yoonu murit bi. Léegi nag kon boog lan mooy yoonu murit? Ginnaaw dama bàyyi sama ndey, ginnaaw ma bàyyi sama baay, dem ci baayu jàmbur ne ko yow laa xool, yow laa wóolu ngir nga yóbbu ma ca borom ba. Bu fekkee ni sëriñ bi boobu ba tey mi ngi ma naan dina baax, dina baax, jàppal ci lii, waaw dina baax rek, kañ lay baax? Mais yow mii li nga may wax nii, mais sama papa yàgg na ma kaa wax. Bu fekkee ni topp lu ñuy toppee sëriñ moom mooy jullil, wóoroon na asaka, kon warumaa yegg ci yow ndax sama papa yàgg na maa dóor ci julli. Kon bu fekkee ni dama bàyyi sama baay, bu fekkee ni dama bàyyi sama ndey, ñëw ci yow ne la carrément jébbal naa la sama bopp ngir àdduna ak àllaaxira, te sëriñ te Yàlla rek a tax. Yoonu xasida nekkatu ci, yoonu Alxuraan nekkatu ci, Yàlla lañ lay jébbal ba noppi nag. Bu boobaa nga liggéey, borom bi fay la, moom mu liggéey, borom bi fay ko, amul ay yaamay rammu. Ndax ruu bu ne li nga liggéey moom lañu lay fay. Nañu bàyyi tappale yi, nañu bàyyi tappale yi. Moom mooy bu ñu gis dëgg dëgg ci suñu tànk ba pare ne waaw waaw, parce que Yàlla Yàlla neexuma ba Cheikh Moussa Diagne nee na ba Karabanaas moom moo wax loolu, waaye man xam naa ne sama une minute yokkal leen ma ko, voilà.
Maa ngi lay ñambaas une minute ci li ngay wax lu am solo li ngay def.
Merci. Waaw, comme que d'accord nga nekk, comme que d'accord nga rek, ay waay ñëwal doon sama taalibe, ay waay ñëwal doon sama taalibe waaye bon léegi nag comme que Cheikh Moussa Diagne moo wax loolu, xam nga man lan moo tax mënuma ko poñe? Ndax Cheikh Moussa Diagne dañu kaa tooñ. Xam nga lan moo tax man dañ ko tooñ? Moom daa wax ci diine mu ne maa ngi xaar ku ma laajte question ma tontu la. Waa léegi nag ñi nga xam ne ñoom amuñu fitu dem poser ko question ni ko lii nga wax lu tax loolu, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine bi dañoo daw res boole kaak nasaraan yi. Xam nga la mooy boole kaak nasaraan yi? Dañ kaa boole la loi. La loi nasaraan moo ko fi teg. Léegi nag loi wu nasaraan boobu nga xam ne moom moo waroon atte sàcckat bi, moom moo waroon atte soxaatekat bi, moom moo waroon atte jëwkat bi, moom mu woo ko atte ko loo xam ne sa yoon newu ci. Kon Cheikh Moussa Diagne dañ ko tooñ, parce que Cheikh Moussa Diagne ñi ko waroon atte moom mooy ñi yore diine ji, ñoo waroon woo ko ba mu ñëw ne ko sëñ bi li nga wax foo ko teg, moom mu tontu comme ça ñu ne ko leer na wala leerul. Waaye bu fekkee ne daa woote ci diine.
Waaye kay ma la Isra, da ngaa bëgg a wax ne justice Sénégal dafa tooñ Moussa Diagne wala kan?
Waaw, justice Sénégal daa tooñ Moussa Diagne parce que Moussa Diagne li mu wax borom oustaz moo ko waroon atte, oustaz moo ko waroon atte, mais tubaab waru ko atte.
Dégg ngeen kon waa ji nekk France nee na justice Sénégal bii dafa tooñ Moussa Diagne. C'est à enregistrer. Léegi kan moo ci topp?
Léegi baal ma Xalil ma barkeelu tuuti, xam naa man 5 minutes. 5 minutes.
Yow monkey mooy lan ci anglais yow Baye Darou monkey?
Monkeys kay du su dee monkey moom mooy loolu noonu nopp si njaboot. Su dee monkeys nag ay nopp si njaboot yu bari.
Mais may ma temps tuuti, may ma 5 minutes ma dem.
Waa léegi monkeys dafa mel ne da nga fay fekk nit ñi doo bàyyi ñu kii rek. Man Kayta xam naa damay barkeelu tuuti rek. Day mel ne 5 minutes si sax bari na. Waaw, xam naa li ma ciy wax rek mooy liñ fi dégg yëpp, surtout nag si waxu Moussa Diagne bi. Day mel ne sëñ Lamp mi ngi ko doon jéem a layal ak Soxna Ndaak. Am na solo lool, macha Allah. Waaye nag sëñ Xalil, yow laay laaj, yow mi nga xam ne dégg nga arab, su ma bëggoon wax ne sama dàllu sëriñ moo gën ci nit ci nag ak nit, nan laa koy waxee sëñ Xalilu Rahman ci arab, su dee yaa ngi may dégg?
Ñu ne nax lay cheikh yi sama dàlli sëriñ, dégg nga, de defe na afdalu minal baqarati, waaw, aw minal insaani aw kama xaala yaa naa noonu la ko war a waxee. Nax lay sama ñaari dàlli sëriñ afdalu moo gën, waaw, minal baqarati ci nag.
Awil ins wala doomu aadama.
Léegi nag day mel ne wax ji leer na, parce que wax ji lu ñu dégg mooy sama dàllu sëriñ moo gën baqara ba naas. Man dégguma baqara ak naas, te jàpp naa ne ñun ay olof lañ. Jàpp naa ne su fekkoon dafa bëgg wax boo xam ne dañuy jariñ, duñu wax baqara ba naas. Man li ma déggee wax ji mooy sama dàllu sëriñ moo gën alxuraan. Ku ci nekk nag sa déggin pour nga layal ko moom dañ la koy nangul, waaye nag ay xel lañu yor di dégg. Foofu moom daanaka day mel ne ànduñu ceeg moom. Te li sëñ Tiko mii di wax, Tiko boobu léegi yaa ngi fiy lëntal. Tiko day toll foo xam te ne xam-xam du wax sa xalaat wala beau parleur laaj mun wax rek, mun wax neex na lool, waaye dadul diine. Li nga fiy wax yëpp boobu ba léegi amul benn dalil. Serigne Touba jàngalewul loolu. Serigne Touba islam la ñu woo. Serigne Touba mi ngi ci charia, mi ngi ci xaqiqa, comme niñ ko waxee. Xam-xamu maarifa am na, kenn weddiwu ko, am na. Waaye nag nii ngeen koy jàngalee, waxuma ñëpp nag, comme ni ko maam Lamp waxee ak sa soxna Ndaak, waaye ñenn ñi nii nañ nuñ koy véhiculer du noonu. Te Serigne Touba nekkul ci loolu. Tiko, bàyyil sa caaxaan yi. Maa ngi tuub bu baax a baax, sañ naa la ko wax. Jàpp naa ne fii nga bëgg yóbbu sëriñ bi wala fi ni nga ko bëgg a tuumaaleel, duñ la bàyyi nga koy tuumaal, parce que boobu léegi da nga fi nekk di wax lu la neex, lu la neex nga nekk di wax, tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci dal. Sëriñ Touba jàngalewul loolu. Xam naa foofu laa yemagoom seen xaleel moom kiis tamit. Maa ngi tuub bu baax, waaye tamit su fekkee dañ fi nekk di waxtaan. Da ngay Toog.
Jàngalewul lan? Maanaam man maa comprendre, mën nga leeral àdd gi maanaam Serigne
Li nga fi nekk di wax, jàng ay gis yàlla ak Serigne Touba moo ko, Serigne Touba moo fi woote gis yàlla ak xawma sa yooyu ngay wax. Serigne Touba jàngalewul loolu.
Laaj boo paree.
Waaw, bismillah, sama temps des na.
D'accord, li ma la laaj moom mooy Serigne Touba daa woote ni ci yàlla la jógee, ci yàlla la jëm, ku ko topp mu yóbbu la ci yàlla. Man li may laaj moom mooy ndax yow soo ma nee ci jom pale laa jóge, pale laa jëm, ku ma topp ma yóbbu la ci jomaay, ndax man waaw, d'accord. Donc maanaam laaj bi moom mooy comme que Serigne Touba dafa ne ci yàlla la jógee, ci yàlla la jëm, ku ko topp mu yóbbu la ci yàlla, muy inallaahi minallaahi aynal muridullaahi. Léegi nag li may laaj moom mooy masalan yow soo ma nee pale nga jóge, pale nga jëm, ku la topp nga yóbbu ko ci jomaay, man su ma la toppee di nga ma won jomaay wala doo ma won jomaay? Bu fekkee du munoo maa won jomaay, kon pourquoi nga ne ko ma topp mu yóbbu la ci jomaay? Merci.
Waaw, Serigne Touba nag dafa jàngale tawhid. Xaaral ma tontu ko tuuti rek, xalil, ba bàyyi ko. Serigne Touba dafa jàngale tawhid.
Loolu nekkul sama question, bu leen ko sosotoo. Loolu nekkul sama question, bu leen ko jàppale.
Léegi Isra, déglu ma, ma ñëw. Tigo, Serigne Touba daf ñu jàngal tawhid, daf ñu jàngal kanay yàlla, jàngal nan la ñuy gëmee yàlla, même xamal yàlla boobu ngay wax. Jàngal ñu nan
Loolu nekkul sama question. Non, loolu du sama question. Laajuma lu Serigne Touba jàngale.
Waaw, da loolu nga wax da nga ñun da nga ne.
Non.
Comme Serigne Touba, xaara xaara Tiko, sama temps léegi mu jeex. Da nga ne Serigne Touba dafa nekkaat inna laax mina laax ay na muridullah, nga ne nan la la nit di yóbboo fenn ba pare wanu la ne gis naa jëmm ji, nga jël exemple ci jomaay. Ma la nag Serigne Touba moom wan nañu loolu, jàngal nañu tawhid, jàngal nañu ko ci tawzodu si xaar, jàngal nañu ci mawahibul
Non, yow laa laajte ndax mën nga maa woon jomaay. Waxal ci yow, pas ci Serigne Touba. Waxal ci yow.
Waaye yow kon sa question bi est-ce que
Jomaay du yàlla, ñaa ko jomaay du yàlla, pale du fa yàlla nekk. Loolu kay leer na.
Moom kay loolu kay sax
Yow yaa jël yaa jël yàlla ba koo def nit, yaa jël yàlla ba koo def Diomaye Faye, kon kay yow yaa war a tontu ci loolu.
Man masalan laa joxe rek, dama joxe masalan pour wane ne carrément mais dama joxe masalan maanaam boog.
Tiko, yaa ngi jeexal sama temps sax sa question bi, wax dëgg yàlla.
Masalan. Tontu woo yow, da nga maa attaqué te mënoo tontu sama question tamit.
Non, mais li nga ma posé moo dul question. Tiko, maa ngi tuub bu baax, mais li nga ma posé du question.
Sa temps jeex na.
Waaw, maa ngi tuub, jëlal Keita.
Waaw, léegi am nga may, am nga une minute. Baye Daaru, waxal ci une minute bi après.
Voilà, demal, waaw.
Bu leen ko laaj dara léegi après moom mu kii.
Waaw, ma ne Tiko, li nga ma laaj loolu da dul question. Su dee sëriñ bi ngay jël référence, sëriñ bi jàngal nañu ni ñuy gëmee yàlla, jàngal nañu lan mooy tawhid. Kon question boobu nga jël di ma wax ay jomaay ak pale, jomaay du sunu borom. Defe naa répondre naa sa question bi.
Tontu woo ko, mais baal naa la, man dinaa ci ñëw, man dinaa gën a
Waaw, baax na. Léegi xam naa tamit beneen bi mooy Monkeys dañoo nekk toog di waxtaan. Su fekkee waxtaan bi daf la jaral, da ngay toog nga teewlu, nga déglu, waaye di yéeg di wàcc tamit, ku bëgg ñëw nga ne mun naa intervenir, loolu du waxtaan bi, du intéressant.
Xam naa ñu ñëpp dañ fi nekk di échange rek, kenn amu fi benn intérêt wala dara, dañuy échange xam-xam génn. Kon xam naa suñ ko defee ci dal ak ci respect ak tey rek dina am solo loolu. Maa ngi tubaat bu baax, jaa ngeen jëf.
Am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Léegi mën naa teg benn vidéo audio bi wala?
Non, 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 yow da nga may moom.
Monkey, Monkey, léegi Baye Moustapha Sarr, yow laaj nga ay laaj. Monkey.
Eh, Monkey, tëjee sa micro.
Audio bi laa bëggoon a teg quoi, audio bi laa bëggoon a teg.
May la ma, may la ma, may la ma, may la ma, xoolal saa yi live
Joxal Monkey, joxal Monkey tey joxal Monkey 5 minutes waay.
Waaw, d'accord, mais dafa am lu ma bëggoon wax. Xaaral Ibrahima Fati, man dama bëggoon ñoom tamit ñu accepté ne live bi dañ ko war a teg ci yoon quoi, ñu modéré ko.
Waaw, d'accord.
Pour mu bañ a su Am na ñoo xam ne airport la ñuy tàkk tere wax ji day soob seen nopp yi.
Waaw. Da ngeen bàyyi modérateur yi.
Léegi moom ñëwal seen après kii mooy bàyyi Moustapha Bismillah.
Très bien, Monkey. 5 minutes après dinaa la ñambaas une minute bu ma la teralee.
Jërëjëf. Waaw, maa ngi jaaraat ñëpp, di nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp ci li tax sànq ma wàcc mooy xam nga dañuy toll ci benn instant waxtaan faw ñu modéré ko, faw ñu defar ko, parce que sànq ba léegi yaakaar naa nabi dafa am fu mu taxawoon rek, muy boo yéegee dalay wax ci waxu Moussa Diagne. Xoolal kii wax na, Israël mi wax na wax bu am solo léegi. As mi jànkatu xësta ab nattu dal na ko ci biir yoon bii. Léegi comme kon mënuñu ñëw képp kuy murit rek ñu ne ko kaay nga wax li as, kaay nga layal ko li tax as li ko dal nii, li tax fii li foog nga layal ko. Dafa am loo xam ne du débat te du xam-xam. Te sànq liñ fi wax sànq ba léegi ñu ngi koy bëgg a leeral. Dañ ne Cheikh Moussa Diagne mii taalibe la ci yoonu kii Cheikh Moussa Cissé mii, comme ñun man nu ma ci doonee taalibe ak képp kuy taalibe ci biir. Mi ngi mel ni tey jii man ma tëboon ne damay naaw ci yoon bi, man rek maay naaw, man yàlla yàlla buy naaw laa. Léegi ngeen def panel ubbi ne kaay leen ngeen wax Mokis mii lan moo tax mu ne day naaw. Loolu du waxtaan, du débat. Débat bi nag sànq looloo tax ma ne naa wàcc tuuti ba mu équilibré wu, te boo dee xool léegi équilibré wu na, parce que tey jii ñu ngi bàyyi kenn ku ci nekk wax ko xalaatam te ñu ngi koy jox temps, waxtaan bi mi ngi équilibré. Lii moo ma tax a yéegaat te sànq lii moo ma taxoon dem. Léegi nag yow damay ñëw, yow mii ci kaw mii, yow mii borom photo Sëñ Tuubaa bi ci kaw, xoolal yow yorool ju koy góor yàlla nga bàyyi say fu xeebu yi ngay def. Boo yéegee fii di wax ay waxu awraak wala ay waxu kii, yow rek yaa ne ci level boobu noonu. Fii xoolal nañ fi wax luy jëriñ, te damaa bëgg même ki ngay toñ ñi ci awra boo ko bëggee daj, xoolal indil li alxuraan wax nga daj ko, nga wax ko xam-xam, ñun ñëpp ñu ngi teew, ñu ngi déglu. Mais si ngay def nii nga baal ma, mais ñëfu ñàkk fayda la. Fii awra amul ku ko dul jëfandikoo, soit ñi dañoo feeñ, ñi nëbbu la rek ak ñuy sàngante sutura rek, mais ñëpp ñun ñëpp ci yem. Voilà pour ton réponse. Beneen yoon nag bëgg naa même boo may tontu, boo ñëwaatee dugal ci alxuraan nga wax ne lii la yàlla wax ci alxuraan, lii la wax ci awra. Su ko defee ñëpp leer, ñëpp déglu, ñu xam ne yow kat li nga wax ni ci xam-xam nga ko teg. Mais sa yëfu Mame Ndiaye Savon yi ngir yàlla bàyyi ko, ñu wax ci xam-xam ak ci xalaat bu sell. Léegi nag dégg naa la sànq tamit nga ne xam-xam du nekk ci góor dënn góor yàlla. Gis nga yéen da ngeen a gëm ngeen ne Sëñ Tuubaa sax, mais yàlla xam na ne xamoo leen Sëñ Tuubaa. Billaahi wallaahi taalaay xamoo leen Sëñ Tuubaa. Da ngeen a mokkal rek, da ngeen a dem dugg ci ay daara ñu jox leen ay téere ngeen mokkal. Mooy maanaam xam-xamu xale ngeen yor. Xam-xamu xale mooy xam-xamu mokkal. Mooy tey jii benn xale bu am 12 ans, 7 ans wala dara day dem ci daara, dem ñu jàngaloo ko kaamil bi lépp mu mokkal ko, bu na ko restel mu resté. Loolu rek ngeen mën ba pare di indi seen xalaatu bopp. Mais billaay walaay taalaay déggoo leen Sëñ Tuubaa. Xam muri xam yàlla mooy gis yàlla. Loo xam ngay gis, loo xamul doo ko gis. Te gis nga yoon boo gis boo mënti dem dina am ay seytaane ak ay imposteurs yu nekk ci biir, dugg ci biir di espionner ba ci biir dugg ci jamono yonent bi sax loolu amoon na. Yonent bi daan na toog xam ne ay naafiq rax nañ ko, xam na ñoo xam ne dañoo ñëw di naan ay jullit lañ, te fekk na lu ñu nettali la ñuy yóbbu ak lu ñu feni ji. Te loolu am na, looloo feeñ tey si jamono. Te tey jii kii nekk sama wet nii boo dee xool naan yàlla yàlla nii nangam sangam, dafa duggoon ci yoonu Cheikh Moussa, du ut lu mu fen ak du ut lu mu wax. Te tey looloo feeñ. Gis nga man mii, man chrétien yutalu ma lu may def ci chrétien ya, mais foofu fekk ab espionnage ak jikkoy mbaam mooy def loolu, mooy dugg ba ci biir, xam ba ci biir, génn ci biir naan day yoole ak day wax, maanaam jikkoy imposteur. Ku ko mën a moytu nag na nga ko moytu. Lu mu la xamal dina ko wax, parce que jikkoy imposteur la, jikkoy naafeq. Te loolu dafa xew ci képp kuy góor yàlla. Góor yàlla bu woote bu ne am nga loolu. Góor yàlla bu mës a ñëw ci jamono Dina am ñoo xam ne dinañ dugg ba ci biir rax la, dugg ba ci biir jéem a xam loo yor ba pare génn di fen. Moo tax kii ñun xamee nañ ko lu muy def nii, ñun jaaxaluñ. Mais loolu noonu moom la ñun ñu si nekk, ñun fëkk dawuñu, wax dawuñu, nangam sangam. Te lu ñuy wax nii, yaakaar naa ne bu ñu amoon dara ci luñ ci ragal du ñu yëg ci panel.
Moo kiis, dinaa la dagg nag, vraiment yaa ngi attaqué nit ki depuis boobu.
Non, attaqué wu dëgg rek laa wax.
Non, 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 pour être honnête nag, lii d'accord ma ci quoi. Déggoo fenn mu tudd la wax la benn affaire mu ngi wax Non, même temps bi bu kii man amul problème, mais arrêté lu aussi tam di attaqué nit ki depuis.
Nabi, sama temps. Waaw, non, attaqué wu ma ko.
Heure boo ñëwee da nga koy Attaqué, li ngay def aussi.
Lu am la.
Mais nit ñi yaa ngi, non, non, mais loolu bëgguma loolu vraiment, pour être honnête quoi. Bëgg naa waxtaan sànq ba Non, defal ndànk, foog aussi sama régler affaire sànq ba.
Waaw, non, garaaw, moom na ma tontu après. Waaw, après ngeen joxaat ma
temps. Loo ñëw taxé nga ko, wax nga ko li nga koy wax, jóge waat foofu demaat ci bàyyi loolu tamit. Ñu wax ci xam-xam, nee ngeen nañ wax ci Yàlla, Yàlla nañ yem ci loolu. Nekkoon na ci yéen, génn na ci, am na droit bu amee lu muy wax mu wax. Dégg boo ñëw teggi loolu li muy wax, ñu teg ko ci fair play, teg ko ci respect, ñu avancé, ñu bàyyi mbale gi aussi.
Moo ko respect.
Lii tam bu ñu defee, waaw, mais garaaw nañ bàyyi yooyu, yooyu amul solo quoi. Ñu waxtaan ci xam-xam, ñu avancé.
Voilà, maa ngi jégalu léegi, joxal ma temps may
Ma dolli ko une minute.
2 minutes.
Waaw, kon baax na.
Voilà.
Kon baax na, dolli ko
Joxal ma 2 minutes ma eggali rek.
Joxal ma ko 2 minutes, Keita.
Waaw, ayca, bismillah. Demal.
Waaw.
Continue.
Léegi nag, xam Yàlla gii ñuy woote, dégg nga fi borom xam-xam yi ñëpp ñoo dëpp ci lu ñu wax. Maanaam mbir bi, maanaam du mbiru saayir, dafa am loo xam ne maanaam nettali ko nii ci penc nii sax day nekk lu doy waar, day nekk loo xam ne lu jafe la, maanaam lu naqaree lay. Kalaasu mukis bi bëri na sax luy wax sax ñu xamul danaan dama réew, dama nangam sangam. Fekk na Yàlla xam na ne mbir mi na nga koy bëgg a nettalee ak des fois na ko nan la nit ñi di bëgg comprendre, loolu rek jafe-jafe yooyu rek am. Mais billahi wallahi taala, képp kuy góor Yàlla, li ñuy wax ni moom la wax. Yàlla dañ koy xam, dañ ciy egg. Billahi wallahi taala, te ku xam Yàlla gis ko. Billahi, li mooy dëgg. Te sànq Israël mi ngi jox junju naan xawma est-ce que bu ma fekkee dem palais dem jomaay, mais dëgg la li mu wax. Sëñ Tuubaa ba mu wootee kuy dem ci Yàlla, wane Yàllaa tax a jóg, wane ko Yàlla moo ko tax a jóg. Xam nga yéen ndeysaan, alxuraan moo tax li mu wax du juum. Alxuraan borom xel yi rek lay waxal. Maanaam am na loo xam ne nag, maanaam bu sa xel tollut wala bu sa tolluwaay tollut, lenn rek ngay amee mooy weddi. Te loolu moo dal ñu bëri. Mais xam nga ne muridulaa moom dem ci Yàlla moom mooy egg fa te gis ko, parce que loo egg loo dem janool gis ko, amul leneen looy egg mooy li ngay dem ba jàkkaarloog moom. Ana ku na ma dem ci Yàlla, kuy dem mooy la ngay dem ba egg fa gis ko. Ana ku nar a dem Italie, Italie boo fa demee xam ni Italie mel. Affaire yu soriwut, question de dégg-dégg la xel. Ku nag ku sa xel màccul nag, wala ku sa xel baaxut, wala ku sa am koo amul loo dégg, leen rek ngay mën muy benn xam-xam bi gën a yomb ci xam-xam yi, muy taxaw dingat ak weddi. Te looloo xew ci jamono. Te loolu nag képp kuy yonent, képp kuy góor Yàlla bi nga fi wootee, loolu dal na la. Kon lii du lu bees ci yoon bi. Amaana nag ñàkk dégg rek a fi nekk, mais billahi wallahi lii la kii. Dégg naa nag moom sama wet mu ne xam maarifatu iblis. Léegi dama lay bëggoon laaj ba xam iblis am na maarifa. Maarifa de benn laa ci xam, muy maarifatu billah, mooy xam ci Yàlla. Mais man de xaw ma maarifatu iblis man.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf, c'est bon.
Fan mooy ñëw man wax keneen.
Ibra Faty, léegi yaay ñëw après ñu jox ma positif, parce que en général bu dee mënoon nga ko may sax ma may ko moom mu wax ba pare, mais bu dee tamit kii garaaw parce que moom day wàcc xam naa.
Mais fi mu nekk nag day taw, bu leen biir bi xawee sonal rek te su ma duggee.
Waaw, aywa, bismillah.
Waaw kay, léegi.
Waaw, aywa.
Maa ngi fàttali li Baye Moustapha Sarr laajoon. Dane seen sëriñ bi wootee mu xam Yàlla googu, nee na yonent bi jihaatu da doon fayu di dagg bopp jàmbur yi, di dagg bopp bàyyi jàmbur yi. Nee na sëriñ Tuubaa mi ngeen ne daa woote li ko ñoroon ba mu koy bind muy jës ba mooxibu, nee na yooyu ay way la, te ay way du maa eggalul kenn ci Yàlla.
Doo bàyyi ñu teg, doo bàyyi kon mu teg
Yow Ibra Faty, yow Ibra Faty, yow tey ngaa wax say wax rek te bàyyi wax Moustapha Sarr bi mu concerné ko. Balaa ngaa dugg ci
Bàyyi ma fàttali yow kay, man sama temps la, yow bàyyi ma rek yow it nag.
Moustapha Sarr fii, bàyyil Moustapha Sarr loolu.
Comme wax ji wéruwut.
Bàyyi ko waxam bi rek yow nga wax say wax.
dama bëggoon comme wax ji wéruwut.
Moom ne Moustapha Sarr Bu fekkee da ngaa engagé wu pour wax it nga wax.
yow waxal sa wax.
Waaw léegi pourtant yow.
Waaw, xaar leen, yaay booy, may ma ma modéré ko rek, amul problème. Ibra Faty, su dee may nga ma ko, est-ce que doo xaar bañ teg wax ji nga xam ne wax ji dina wér ci làmmiñu boromam? Ndax Amaguñ dara luñ ci wër.
May naa la ko.
Voilà, kon jërëjëf. Léegi Baye Moustapha, yaa ngi fi?
Ah déet, ah da nga koy jox mu wax mu teg ba pare.
Non, dama bëggoon mu teg audio yi ba ñu dégg ko, après nga jël yow nga soog a wax sa 5 minutes. Boobaa lépp loo wax rek du nekk sa wax.
Baye Moustapha.
Waaw kay, waaw, léegi maa ngi leen di njëkk a indil bi muy wax naan Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jihaatul woon, da doon fayu. Waxu dañoo dagg bopp, da doon dagg bopp bàyyi jàmbur yi, déedéet. Ñu dagg boppam baayam ne ko am sa bopp baay baa ngi nii. Waxu da doon dagg, moom mooy wër di dagg bopp jàmbur yi de, déedéet. Yonent bi si boppam la wax ne dañoo dagg boppam baayam ne ko am sa bopp baay ngi nii.
Tegal, tegal, tegal rek, dinañ ko dégg, tegal, incha Allah dinañ ko dégg.
Waaw, abul bu ñu paree may indi bi mu naan amul solo ak beneen bi, incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Dara dégguñu dara.
Déggu ko.
Non, kii li muy wax ñun dégguñu ko, ah, man de dégguma, ah. Wala dégg ngeen yéen?
Maa ngi leen mu rek tamit, oh, may ma ma gérer loolu. Baye Moustapha, yaa may dégg? Baye Moustapha, Baye Moustapha, xam naa dafa am problème. Yaa may dégg, est-ce que?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, li nga teg dégguñu ko de. Bu dee yaa ngi teg nga ko, li nga teg dégguñu dara.
Wala soo ma ko mënee envoyé, wala nga envoyé ko Nabi.
Voilà.
Peut-être mën naa ko ci ordinateur bi mu gën a leer.
Wala nga envoyé ko Nabi, wala nga envoyé ko Ibra Fati, wala ma envoyé sama numéro nga envoyé ko si.
Léegi fan laa lay envoyé? Ci TikTok bi nii wala direct?
Léegi yónnee ko Ibra Fati wala Kayta, yónnee leen ko. Man mënuma dugg nii kii quoi.
Waaw, baax na, xaaral ma yónni leen ko léegi seen TikTok yi, TikTok bi laa ko yónnee, ah.
Waaw, yónnee ma ko sama TikTok, yónnee ma ko sama TikTok.
78 107 81 25.
Bu la neexee tamit nga yónnee ko ci WhatsApp wala TikTok rek, bu la ci neex. Sëñ Ibra Fati, xam naa di nga comprendre li tax ma def lii, ndax damay bañ.
Comprendre naa bu baax.
Voilà, waaw, góor. Tam ñu naan yow yaa nekk di wax wala di saboter, fekk demee wut noonu. Léegi balaa gis nga ko, envoyé nga ko.
Numéro bi ma ko envoyé, waaw, numéro bi ma ko war a envoyé laa bëgg, laa soxla rek pour kii ko ci, pour bind ko ci, pour envoyé ko, waaw.
Xaaral, xaaral, maa ngi lay envoyé sama numéro WhatsApp.
Non, jox ko numéro Ibra Fati.
Léegi en attendant ma ñëw, ah.
Non, envoyé ko sa numéro, xam naa mooy gën a yomb ci moom quoi. Kayta extérieur la nekk, numéro yi dina xaw composé.
Léegi yow Kayta teg ko, envoyé ko ko, parce que man daa mel ni sama volume baa ngi kii te fii taw bi. Boo ma ko tegee tamit dégg nga son.
Dëgg la, léegi Baye Moustapha, Baye Moustapha, abonné naa ci yow. Léegi mën nga abonné, dellu sama abonné rek, ma envoyé la sama numéro.
Waaw, baax na.
Wala mën nga ma ko envoyé par TikTok tamit. Boo ma ko envoyé par TikTok dinaa ko teg, man yor naa ñaari téléphone.
Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw.
Waaw. Wala nga delloo ma abonné bi rek, nga kii, man ma envoyé sama numéro benn la. Ibra Fati, kon ma jox la sa 5 minutes nga ñëwaale. Nga bañ a duggaale ci fii vidéo bi, bañ teg vidéo ba pare, bañ xam ne wax ji foofu la tënku. Après nga soog see commentaire. Bismillah.
Ibra Fati, ngir Yàlla rek, bu laal awra, concentré wul ak yow.
Israël.
Waaw, léegi ma xam naa da ngeen maa waroon a delloowaat sa 5 minute.
Non, loolu laay def, loolu laay def.
Waaw kay, bu ngeen xoolee moo kiis bi ndeysaan bi mu fi jógee jox nañ ko 5 minute, xas na ma, wooye na ma Maam Ndiaye Savon yi may def affaire Maam Ndiaye Savon la. Te au moins man heure bu ma waxee balaa wax ja jeex danaa indi ayab alxuraan. Te nee na loolu xam-xamu tari la, mais xam-xamu tari boobu nga ne xam-xamu xale la, amoo ko ndeysaan. Kon yow mi looy nooy amee xam-xamu mag? Maa yow li ngay jiiñ ne xale la sax ak moom, yow amoo ko. Fi mu ne nii amul benn aaya bu baax boo mën a wax, amul xadis bu baax boo mën a wax, amul sa mbindum sëriñ moo mën a wax, amul mbindum sëñ Tuubaa moo mën a wax. Kon yow loo xam lu tuuti loolu xale yi xam, xamoo ko, bëgg a xam li mag ñi xam. Kon yow koy fonto sa bopp ngay fonto. Loolu mooy li ma la doon may. Lu jëm ci wàllu awra wi, ba may wax damay wax xam-xam. Bu ma demee ba toll ci li may leeral ta ngeen di ko def, te ma gëm ne Baye Moustapha Sarr li muy wax du ay kàcc, dëgg la. Ndax nee na bu ngeen aj Màkka Safa Marwa gi ci kaw jigéen ngeen koy defee. Moo tax ma gëm ne ku am pas-pas bii yaa mën a téye awra jàmbur di ko rëdd. Li may wax lu leer la. Foofu ma foo fëluwu man nag nii laay waxee. Man su may wax damay bari damay kii, parce que lu ma mën a énervé wala yooyu moom ngeen fi tegagut. Leen rek mooy ngeen fenal ay sëriñ di wax ne Sëriñ Tuubaa lii la woote, te du ngeen ko teg ci am mbindam, du ngeen ko teg ci mag ñim yar.
Sëñ Tuubaa ñem yar, boo demee ci Matlabul Xaajaati, Sëñ Musaa Ka indi na ko. Yar magam jum bokkal ndey ak baay muy Mamor Jaara borom saam, 100 rakka la doon naafila ba ni mu faatoo. Guddi gi fajar gi muy génn àdduna dafa naafila 100 rakka, toog fajar di jàpp pour xaar julli fajar. Fa la ko Yàlla moomee, mu ngi fii ci Mbàkke ñu denc. Mook Sëñ Tuubaa bokk ndey ak baay. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo, Sëñ Tuubaa ko yar, ñaari rakka la daan naafila kaamilu Alxuraan bi. Du moom kese. Lu tax ngeen bàyyi fi yooyu? Waaw, na nga def, dégg ngeen loolu. Kon bu leen di jël ay exemple yu leen neex di caaxaan, bëgg koo askanale ku tedd ki. Ku tedd ki lim jàngale dafa leer. Dëkkam bii ñuy soow la fa gën a rëy ñu koy ndamoo lan la? Jumaa ju ñuy jullee ak daaray kaamil yi ñuy teg ay Alxuraan, lii lañ fa ndamoo. Mu ne dëkk bi Yàlla def ko dëkku xam-xam, nañ fay saxal julli juróom. Te lu ma la wax man dama lay indil bayit bi de. Dégg nga, waj'alhu def ko dëx ban maskana taxallumi, dëkk wu ñu sàkkoo xam-xam. Wal tus bi tan nang fi saxal jamaahatan, mbooloo moo xam ne ni tuqiim dañuy taxawal asalawaat al xams, julli juróom. Ana yéen li seen sëriñ bind? Moom Sëñ Tuubaa kenn du ko mënta fenal, parce que li mu wax dafa leer. Yéen nag man au moins maa ngi wax xam-xam, nee nga ma booy dëkk indil ma xam-xam, indi naa ab bayit yoo xam ne ni Sëñ Tuubaa ko wax. Yow da nga ne xam-xam bii, man maa ne xam-xam boobu maarifa nekkul ci dënnu góor, xaw ma lii xam-xamu xikma, xam-xam boobu Yàlla dana ku ko neex la koy jox, waxul na ci dënnu góor yi laa koy def. Am na yeneen xam-xam na yoo xam ne ilmu ladunni la, loolu xam nañ ko. Ñun dàquñ xam-xamu maarifa, mais yéen ni ngeen koy définir loolu lañ dàq, ndax loolu yëfi seytaane la. Parce que xam-xamu maarifa ngay neenal atte Yàlla yi ak ndigal Yàlla yi, wala nga koy oyofal, waru laa yóbbu ci ngay wax ne Alxuraan moo gën sa dàllu sëriñ. Loolu ku ko wax waxoo dëgg, bu ko sa sëriñ gëmee waxu dëgg. Sëriñ bu taxaw ne yonent bi da doon fayu, loolu nga waxu ak kéefër la, parce que yonent bi jàpp nañ ko màkk 10 at ak nangam, musta fayu, musta def dara, Yàlla jox ko ndigal. Ne ko dañ laa tooñ. Loolu leer na. Yéen Alxuraan ngeen weddi, bépp sëriñ bu ne yonent bi da doon jihaatu, da doon fayu, yow sëriñ boobu weddi nga Alxuraan, weddi nga Yàlla, ab yéefar bu mag la. Waaw, yow si Tamsir doo tëj sama micro bi. Xool, dañu jàppante de. Dégg nga, loolu leer na. Beneen bi, ay gis Yàlla nga naan ay Jomaay Fay, kon yow da ngaa jàpp ne Yàlla jëmm la ñu mel ni Jomaay Fay, kon yow Yàlla mbindeef nga ko jàppee, kon yow ab mbindeef ngay jaamu, jaamootoo Yàlla. Kon yéen li Moustapha doon wax naan seen Yàlla ji, kon jaamu leen Yàlla ji ñuy jaamu, parce que ñun Yàlla ji ñuy jaamu, Sëñ Tuubaa nee na du jëmm joo xam ne nii aw yaram la, déedéet, laysa bi jismin la wax. Nekkul tamit luy taq ci aw yaram, ñu naan ko ard, mooy lu mel ne xeesaay wala ñuulaay nga xam ne mënut a tàqali ko yaram. Nit mënoo ne yaram waa ngi nii, mënoo ne xeesaay baa nga nee, déedéet, ñoom ñaaray ànd. Mënoo ne nit kaa nga nee, njoolaay baa ngi nii, ñoom ñaaray ànd. Loolu la ñuy wax ard. Loolu jàngale na ko ci Mawaahibul Quddus, Sëñ Tuubaa kenn du ko fenal. Nee na Yàlla du yaram. Yéen Jomaay Fay aw yaram la, boo demee da nga koy gis, làmb ko daj ko. Yàlla ji ngeen gis anañu foto ngeen ko, dégg naa seen sëriñ bi, mais ana foto yi? Lii bu amoon rek coow lépp jeex, mais coow li dafa jeex. Preuve, yéen fa am ngeen cliché Yàlla kay, def leen ko fond d'écran, wala ngeen taala sama caméra ñu taal, nga ne tay Yàllaa ngi nii, comme nii sëñ Moussa Cissé nekkee nii, Moussa Diagne nekk ci ginnaawam, wala kii mooy Yàlla. Kon yaakaar naa leer na nañ ay dof-dof lu moo fi nekk ak wax wax joo xam da ngay jéem a théorie nit ñi, bëgg leen a gëmloo loo xam ne doo ko teg ci base bu leer, ba pare di jaay nit ñi xel mu rëy. Bu dee am xel ñoo leen ko ëpp fop, lijjanti àdduna amu leen lu ngeen ñu ci ëppale. Bu dee am njàng ñoo ngi ci école yi gën a mag ci àdduna di fa jàng. Bu dee lijjanti àdduna ñoo leen ko daa ñambaas ma une minute moo daaneel foofu. Kon li ngeen di teg anamu lan la? Quelles sont vos bases? Quelles sont vos sources? Quelles sont vos références? Ana seeni delluwaay ñu teg ci loxo, wala ay théorie rek, ay kii defoon na lii, Cheikh Ibra defoon na lii. Yéen Cheikh Ibra lu mu def moom day taxaw layal ko bind, dafa jàng bind. Indil naa leen ab téereem léegi leeral wax ne man lii laa wax, dégg terewuma kenn nangam, mais man lii laa wax. Yéen ana lu seen sëriñ wax? Ñeme leen ko ni fii la ko teg. Moo tax ngeen fondoo nit ñi chaque jour naan ay lii ak laa. Yow borom kab bii nga naan tari xam-xamu xale la, mais xam-xamu xale boobu Yàlla dégg.
Boo paree wax ma si kan mooy sa sëriñ, dégg nga, Sëriñ Tuubaa du sa sëriñ.
Man.
Ñëw ci loolu nga tamit ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa nga làqatu sànq ba léegi.
Waaw, léegi xaar ma wax la. Man maam Thierno Ibra Faty ndamal daaru moo jur ku ñuy wax, dégg nga, maanaam sëñ, xaar ma wax la ko, sama sëriñ mooy sëñ Ahmadou Mbacke Daaru Moxtu mii, moom sëñ Mourtala, moom sëñ kii fa sëñ Moustapha Fati Kan, moom maam Thierno Ibra Faty, moom sëñ Touba. Koo koy sama sëriñ, leer na. Lim jàngale ñeme naa koo wax, lim fas ñeme naa koo wax, lim ma jox ñeme naa koo wax. Yéen seen sëriñ lim leen jàngale ana moom? Bismillah.